Arab ñu ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp, di leen dalal, di ziar mbokk yëpp, tàmbalee ko ci sunu kilifa gi fi teew di Cheikh Bachir Fall imam, ak mbooleem ñi nga xamante ni bii ñoom lu fi teewandoon ñëpp ci ay kilifa ak ci ay soxna. Ñu ngi leen di nuyu, leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Comme ni ngeen ko xamee rek, Académie Minane jotaay yi muy faral di def wala baaxoo di ko def weeru koor wu jot, dooraat na ab liggéeyam tey ci barab bii. Yàlla dogal na tey muy sunu jotaay bu njëkk, ñu dalal ci Pape Djiby Seye, ñu xam ko ci gox bi. Mu nekk kenn ci gëstukat yi nga xam ne bii dañuy gëstu ci diine lislaam, di bind ak ci yoonu murit. Bokk itam ci ñi nga xam ne bii dañoo dox ay jéego ci li jëmee diine ji kanam, ndax taxawal na daaray alquranul karim fee ci Tiwaawoon Pël, ginnaaw boo xamante ni bii tim taxaw na ba taalif wala bind ay téere yu mat ñeent yoo xam ne bii mu ngi ko def ci lislaam ak ci yoon wi, rawatina ci téere bu ci mel ni Masaalikul Jinaan, def na ko ci wàllu làkku wolof ak yeneen téere yoo xam ne bii pour bañ a guddal tax nañu gàttale ko noonu rek. Kon wane na ne rek mu ngi yëngutu ci diine ji, mu ngi ci bay waaram, ba tax na kon mérite la mu la am ci jotaay bii ñu ko jox. Mu war ñoo traiteel nag benn thème boo xam ne mu ngi jëm ci citoyen bu baax bi nga xam, citoyen bi nga xam ne bii ab jullit la, rôle bi nga xamante ne bii moo ko war ci digganteen ak réewam ak état li mu ci war a taxawee ak wala société am. Ci tënk daal loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon ubbee. Kon Pape Djiby, ñu ngi lay wax.
Kon moom it taxawaay bu rafet bi mu am ci gox bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yàggal lool, waaw, te yàgg ko jiital ci kanam, ñu bokk topp ci ginnaawam. Su ko defee di nuyu di ziyaare bu baax imaam sëñ Bassirou Fall, moom it ku ne xam na taxawaayam ci barab bi, li muy wax ci ñun ñi nga xam ne ñooy gone yi topp seen ginnaaw di leen jéem a roy, daanaka ci ñoom lañ ko gisee, ndax lii lépp ñoo ko doon taxawu taxawaay bu rafet, te bis Yàlla tey mi ngi ànd ak ñun ak li at yi bari bari, te dañ koy ñaanal Yàlla Yàlla fekk aw fanam mu yàgg fi lool te wér. Waaw, nuyu suñu waajur sëñ El Hadj Seer Sey, nuyu sama papa Jabel mooy mi ngi ci jataay bi, ak mbooleem ñi fi teew rek, soxna yeeg ñëpp, daayira bi sànq te dul sixaar, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax a baax. Di nuyu di ziyaare itam sëñ Maxtaar Ñing ci ubbi bi nga xam ne def na ko. Lii nu bëgg a waxtaane daanaka moom mën nañ ne sax moo nu ko gën a jekku, ndax boroom xam-xam la, te ni ko imaam waxee, ku téye micro di waxtaan ci barab bii mën naa ne moom ngay jàppale, ndax taxawaay la bu mu yàgg a taxawu te lépp di rafet. Bayaan ku ko mos a fekkee ci jumaa ji fii da nga jël ndollal ci kàddu ko fasaaxa te tege ci diine. Kon oustaz, ñu ngi lay ñaanal yow itam Yàlla yàggal sa taxawaay bu wér, yokk sa xam-xam te barkeel ko. Nuyu itam mbooleem ñiñ bokkal liggéey bi, sëñ Modou Fall, sëñ Xaadim, sëñ Alsaan ak ñoom sëñ Jabel ak ñoom ñëpp rek nga xam ne liggéey bi ñoo ko bokk di taxaw. Su ko defee nag ñu am liñ naan wëppa, muy thème bu ama am solo buñ ñu sas. Nuy ñaan suñ borom jubal xel mi ak làmmiñ wi ba lépp luñ ci wax muy njëriñ ci ñun ñi nga xam ne ñoo koy waxtaane ak mbooleem ñi koy déglu. Ndax buñ ne ki nga xam ne ab sénégalais la, muy saa Sénégal bi nga xam wala kum mën a doon, du moom moo tànn ci coobare boppam lii lay doon wala fii lay wàcc. Déedéet, loolu bokkul ci coobare yi nga xam ne suñ borom daf koo may doomu aadama. Mën ngaa yor sa armoire, yor yëre yu bari, nga ne tey yëre bii laa tànn ngir sol ko, bu subaa yëre bee laa tànn ngir sol ko. Loolu dafa mel ni sa coobare daf ciy dox, waaye daf cee am yoo xam ne amoo ci coobare.
Réew mi ngay wàcc booy gane jamono mën nga koo boole ca yooya. Wéyjur du kenn koo xam ne yaa ne bés may wàcc kaw suuf waajur wii ci moom lay jaare ba wàcc, déedéet. Moo tax Yàlla suñu borom bëgg yooyu nga xam ne moo ko tànn dogal ko, ñu rafetal ko suñu kem kàttan, ndax du yaa tànn ndey, du yaa tànn baay, Yàllaa la tànnal. Yàlla mi la tànnal nag, bu la tànnalee ba noppi, li nga ko war a wax mooy jërëjëf. Jërëjëf ji nag mooy nga rafetal loolu mu la tànnal sa kem kàttan. Moo tax bu Yàlla dogalee nu am ci réew mu ñu wàcc, ñu naan Sénégal, te nga fekk fi lu baax, fekk fi lu yiw, fekk fi lu tedd, lu dëppook lislaam, loolu dafa mel ni bu la Yàlla mayoon sañ-sañ nga war a tànnal sa bopp réew mooy wàcc, war ngaa gis sa bopp ci réew mi la Yàlla tànnal, ba nga xam ne boo amoon coobare ga yow réew mi ngay tànnal. Ndax gane jamono bokk ak réew ku mel ni Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, loolu tawféex la. Naar ba juddoo Màkka sañ na ko wax sagoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax dafay baax réew mu am ay njàmbaaram, ay nitam yoo xam ne ci suufam lañ wàcc, mu yëkkati leen gannaaw bu leen seen borom yëkkatee ngir won ko aw askanam, su ko defee ñu mën a jàng ci moom. Lu mat a bàyyi xel la, ndax su boobaa da ngay mën a xool dundam, xool pas-pasam, xool fi mu ko jaarale, nga mën koo roy. Te dafa bëri ci suñu réew yi nga xam ne dañ leen di wooyee réew yoo xam ne réew yu sous-développé la, nga xam ne dañ ne bu ñu nee lii mooy développement, ñoom ñu ngi ci ron liñ naan développement mooy réew mu suqaliku. Te damay faral di wax ne suqaliku kan moo ko natt? Kan mooy ki natt ne réew mu suqaliku mooy lii? Ndax jullit la wala ab yéeféer la? Ndax ku la xelam doy la? Ndax ku la xelam doyul la? Ndax xel moo xam ne borom xelam niitalu ko boromam ba mu mën koo gëm, mën koo wóolu, mën koy jaamu, di ko wéetal waxtu wu nekk, xel mii lum natt sañ nga ko weddi, te jarul nga cay yedd sa bopp. Te boo seetloo ñi natt liy développement dëgg-dëgg ci liñ ko natt taxu koo am solo, taxu koo am solo ci kanam pas-pas, taxu koo am solo ci ginnaaw buñ bàyyi ko ci dund àdduna bii nga xam ne yàgg-yàgg dafay jeex, dem ca dund àllaaxira nga xam ne du jeex mukk. Boo nattee pas-pas ya fa war rek ak dundin ba fa war, di nga xeet xalaatam bu baax a baax a baax, di nga ko xeeb. Nga xam ne buñ naan la réew mu développé, dañ naan la ay taax yu yëkkatiku, démocratie buy dox, liberté boo xam ne daanaka amul dara lu ko téye, lu neex waay wax, lu neex waay def. Su ko defee boo bëggee jóg ngir jubbanti ko sax, boo xefee yow la ñuy yedd, yow la ñuy jubbanti. Ba loolu mbalit mu baree baree bari la këpp ci àdduna, te doo am sañ-sañu sax dàq ko. Ku ne dégg na jamono yi tey mbiram góor jigéen ni mu tasaaroo ba nga xam ne kéemaan la. Nations Unies nga xam ne moo njaboote mën nañ ne li ëpp ci réewu àdduna yi, ngir bañ a wax mbooleem réew yi, fi mu ne lu lislaam saxal suñ borom digle ko ci alxuraan, te mooy wàllu bari soxna, fi mu ne daanaka ñu ngi koy bëgg a weddi, jàpp ne du lu jaadu. Xam nga loolu kéemaan la. Kon jamono fan la jëm? Jamono ñan ñoo koy xalaatal? Liñ koy xalaatal ndax jub naam jubul? Jamono ju mel noonu nag ku ciy dund war ngaa fexe ba xam la taxoon sa borom yow wàcceelu ci kaw suuf, ndax ab jullit nga doob yéeféer. Moo tax ma ne développement am na solo lool ci taax yu yëkkati ko, waaye taax yi lu ñu yëkkati ko yëkkati ko fii lañ leen di bàyyi. Dem ci barab boo xam ne taax du la fa fekk, oto du la fa fekk, kër du la fa fekk, xaalis du la fa fekk. Lan nga fay yóbbaale sa pas-pas? Lan nga fay yóbbaale say jëf? Jëf yooyee nag bu dee lu baax la, lu yiw la, lu sell la, di la fa wéttali, di la teral teraanga joo xam ne mosoo koo am ci kaw suuf. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na wax ne lu wutale àdduna ak araaxira mooy àdduna daraja joo mën a am, Sëñ Tuubaa nee na teewul ku la bëgg a gis mën na laa gis, waaye da cee teg ne yowmal xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp képp ñoo fay gisante. Su boobaa nag yow am nga sañ-sañu tànn kan nga bëgg a nuru, kan nga bëgg a bokkal jëf, ba boo ko fekkul jamono ci kaw suuf sax, bu ëllëgee yowmal xiyaam ngeen mën a bokk jataay, ngeen mën a bokk kuréel. Te am na dundin woo xam ne képp ku koy dundee, bu ñu la yowmal xiyaam kat mën ngaa bokk ak kuréel Sëriñ Tuubaa ak mag ñu baax ñim defar, war ngaa xam ne war ngaa defaraat sa toogaay, ndax pas-pas ba xëy na xeebu na boo ko nattee ci seen pas-pas.
Njub gi mën naa des boo ko nattee ci seen njub, defaru gi mën naa des boo ko nattee ci seenu defaru. Te li fekk yaa ngi dund bitër ñi sa dund ngir mu jëm foofa weesut. Moo tax may faral di wax ne dafa bëri xeeti xalaat yoo xam ne daf ñuy dikkal te ñu jéggaani ko. Nit ki dafay dem ba yaakaar ne nii la war a dundee, nii la war a gisee, fekk na yow réew mi la Yàlla tànnal la koy defar, la koy baaxal, du bàyyi ko mukk ca biti dugg ci biir. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir, yéen a am ngëm-ngëm, am pas-pasu defar réew mi. Boo demee ci mbir yi lëkkaloo diggante réew ak réew, dañuy wax ne réew amul xarit, les états n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Seen njariñ képp képp moo leen tax a jóg. Te ku ne xam na ne lu mel ni Afrique ba ci suñu réew yi dañoo daj ay coono yu baree baree bari te mu jaaree ci xew-xew yu méttee métti. Traite négrière ñi jàng xam nañ ko, xam dañ daan ñëw di jël suñuy maam di yóbbu ci seeni réew ngir defar ko, waaw, di jaaree ci yoo xam ne yu doye di la ngir xeeb la rek ak fexe ba yow nga naw leen. Loolu nag bu ñu yaakaar ne dakk na, biñ demee ba mbirum jàpp jaam xew yi, li xewaat mooy mbirum colonisation, nga xam ne dañuy ñëw indi seen pas-pas, léeg-léeg sax ñu indaale seen diine ngir yow fàtte loola sa bopp, xeeb loola sa bopp, fàtte loola saw làkk, xeeb loola saw làkk, su ko defee indil la aw làkk nag nga jéggaani ko. Moo tax boo seetloo réew mi, xam-xam bokk na ci li fi gën a tumuranke. Xam-xam nan la fi tumuranke? Mooy làkk wi ñuy jaar ngir tàbbal ko ci yow, léeg-léeg dafay nekk jafe-jafe lool. Ba di nga seetlu ne àdduna mbooleem réew yi nga xam ne ñi ngi fi te suqaliku ci ni ñuy waxee suqaliku ci wàllu xam-xam, ci wàllu paj, ci wàllu sécurité, ci wàllu yu baree bari nga xam ne ñii mën nañ cee bañ a naw kenn wala di ko ci ñee, di nga gis ne la ñuy jàngee ci seen jàngukaay mooy làkk wi ñu nàmp. Te ñun am nañ ci jafe-jafe yu rëy rëy. Néew na ngay gis kuy sàkku xam-xam di ko sàkkoo ci làkk wi nga xam ne moom la nàmp, moom la xam. Waaye boo ñëwee dañ lay njëkk a weddiloo saw làkk, ne la du làkk woo xam ne dafa xam-xame. Daal di jëli làkk woo xam ne dañ koo jéggaani te gën a rafet saw làkk, yow gënu koo rafet. Jéggaani làkk wi, jàngal la làkk wi ba noppi soog lay jàngal xam-xam. Xam nga kii mënta ñàkk am déye. Déye mooy retard, faaw nga am loo tardé. Indi nga làkk kay, nañ jëfandikoo sa làkk xamal la. Waaye dañuy jël aw làkk woo xamul dara, jàngal la ko ba nga xam ko ba noppi soog lay jàngal xam-xam. Jamono bi ñu lay jàngal làkk woowa yaa ngi ñàkk lu bari, parce que yaa ngi weddi ne sa làkk du dara. Léegi sama maam ak samay wayjur yi nga xam ne làkk wi lañ wa làkk ba ma xam li ma xam, xëy na ñoom it xamuñ lu bari. Te ngay gis koo xam ne day dem ba am ci yaras, mooy complexe bu doy waar. Nan la koy amee? Mooy làkk wi ñu koy jàngal te xamagu ko, kum gis mu jekk ko rek day yaakaar ne am na xam-xam, fekk jekk aw làkk lu mu nekkee xam-xam. Bëri na koo xam ne français rek la jekku, waaye benn xam-xam bu mu mën a taxawal ci français amul. Da ko mën a wax rek, mën ko wax ba taxawal dara foo ko gis. Te bëri na koo xam ne day naw nit ngir jekku gum jekku français rek, te am na ci français yi seeni warami xam-xam yoo xam ne làkk tubaab bu jub sax mënuñu ko, ñoo la dàq fot fuuf, jaawale pluriel ak singulier. Kon mbir mi du foofa, waaye ñun dañ ñuy yar ci yaras goo xam ne mooy complexe bu yéeme yéeme ba nga xam ne nit bu defee njuumte bu ndaw a ndaw a ndaw ci français da nga yaakaar ne kii moom nangam nangam. Bi ñuy jàng gis nga dañ lay takkal symbole yàq boo xam ne da nga koy yenu suba ba ngoon jot ngir da ngaa juum ci làkk woo jéggaani. Loolu dafa jaadu, làkk woo xamul juum ci dafa jaadu. Li jaaduwul kay mooy làkk wi nga nàmp nga am jafe-jafe wax ko. Ba léeg-léeg da ngay dégg koo xam ne ab saa Sénégal la, maanaam sénégalais la, naan la samay wolof leerul, bëgg koo ndamoo sax. Waaw, samay wolof moom taxu koo leer. Fekk ne réew dafa bokk ci ay kenoom yi jiitu, mooy dafa war a fexe ba réew mi am màndarga yu rëy a rëy yoo xam ne boo génnoon biir réew biti réew foo ko gisee rek sa xel daj réew mi. Loolu ci liy suuxat bëgg sa réew ca la bokk. Cheikhuna Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul bi muy nekk Gabon dafa am waaju ko mos a dig biteelu misk, parfum bu neex. Sëñ bi ne yaakaaram du ko wékk ci ku dul boromam, def ci benn yaakaar, waaye néewu ko déetit. Sëñ Mouhamadul Ami Diop Dagana mi ngi koy nettali ci Irwaaw Nadim. Ki dig sëñ bi misk dig na ko keneen, waaye bis bi mu waree indi parfum yi indiwu dara. Keneen ki mu ko dig di jàmmaar la ak moom, di wàqante ak moom ci kàdduy wolof. Waaye sëñ Tuubaa dafa wax ne baatu wolof yooyu bi mu ko déggee xolam sedd na ci sedd goo xam ne dafa mel ni ku ñibbisi ci réew mi. Moo tax damay faral di wax ne dafa am keno yoo xam ne mooy sàmm réew, Mooy tax ñu bëgg réew, mooy tax réew mi ñor ñu. Te daanaka dafa am noon wi fi jaaroon fexe ba yooyu ñu sàggane ko ba duñ ko bàyyi xel. Làkk ca la bokk. Làkk dañuy wax ne liñ naan mbatiit mooy culture, bànqaas la bu ci rëy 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 boo xam ne boo ko ñàkkee rek daanaka ñàkk nga lu bari, te dañuy fexe ba nga ñàkk saw làkk. Su boobaa réew mi mën na laa bañ a jariñ lu bari, réew mi mën na laa bañ a ñor ci lu bari. Su boobaa weesu woo ñu dénk la loo xam ne alalu mbooloo la, nga jiital sa bëgg-bëggu bopp. Waaye kiñ yar tàggat ko ba nga xam ne dafa bëgg réew mi, moom dafa bëgg Sénégal. Su boobaa buñ ko falee ne ko yaay président bi tey, wala yaay ministre bi tey, wala yaay directeur société nangam ak nangam ak nangam, gis nga intérêt waa Sénégal lay jiital ci intérêt boppam. Xañ boppam jox réew mi moo koy gënal fuuf moo xañ waa réew mi daal di koy jëfandikoo. Te lii war naa yomb ab jullit, parce que dañoo ñëw ci kaw suuf muy tool boo xam ne li ñu fi war a ji mooy lu baax, li ñu fi war a ji mooy yiw, li ñu fi war a ji mooy ngëneel. Ndax ginnaaw dee dafa am dund gu ñuy xaar, te dund ga ñuy xaar lañ fay dundee mooy liñ jiitaloon ci kaw suuf. Su ko defee nag dundee noo xam ne da ngay am ay responsabilité, ni ki ñu ne kii mooy njiitu réew mi, kooku am na kaañ boo xam ne mën na cee jaamu boromam, jaamu boromam goo xam ne ku toogul fi mu toog mënu ko. Waaye tey dafa mel ni fa nga war a jaar ba tey ñu dénk la réew mi, nga xam ne sa xalaat wala sa gis-gis fu ne ci réew mi jombul mu àgg fa te jariñ leen. Yow mi nga xam ne yaay nitu diine am pas-pasu defar, da ngaa war a seexlu yoon woowu. Li ñuy bañ mooy nga bëgg ko wala xeemeem ko. Fekk na yow mi baax, yow mi jub, foofu yaa gën a yell ci toog fa. Waaye yoon wi dañ koy tilimala tilimala tilimal ba nga xam ne boo baaxee yiw, boo xefee seexlu ko. Te moo ne kooku ci xalaatam ci la ñuy wékku. Suba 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 bu ko neexoon Sénégal tàkk, dugg ci xare boo xam ne moom képp moo ko xalaat, ndax dooleem ak pouvoir yi ñu ko dox toll na foofa. Kon kañ fay teg mat naa xoolaat lool. Te loolu dafa bokk ci devoir citoyen yi nga xam ne képp kuy yeewoo ci réew bàyyi ko xel dafa am solo. Kan nga bëgg a tànn comme njiit mu doy la. Waaye gàllankoor biñ ci am mooy bëri na saa Sénégal yoo xam ne boo leen laajoon ki nga xam ne mooy njiiti réew yan doole lañ ko jox, xamu ko sax. Li muy xam daal mooy président baa ngi nii mooy njiitu réew mi, waaye yan doole lañ ko jox kasa ñu ko xam bariwut de, ndax fañ koy jàngale ak fañ koy leeral ña fa jote bariwut. Bëri na koo xam ne dem na tribunal ñu àtte ko ba tëj ko, te liñ ko tëjee xamu ko. Àtte wuñ la ci alquran, àtte wuñ la ci sunu sallallahu alayhi wasallam, àtte wuñ la ci njàngale menn mag mu baax. Ci liñ la àtte mooy liy daw ci réew mi, te liy daw ci réew mi dañ ko bind ci français, te yow xëy na jekkoo français. Boo jekkoo français sax xëy na xamoo ca dara. Code de la famille mooy lan? Code de la route bi gis nga ko, ku bëgg a dawal oto looy jàngi code de la route, xam kuy dawal oto flèche bi ak nangam nangam lan lay tekki. Su ko defee nga mën a sàmmonteeg moom ba nga xam ne doo tooñ, wala boo tooñee xam ne tooñ nga. Waaye boo ci xamul dara mën ngaa tooñ, ñu jubbanti la, ngay soog a xam ne ndekete lii tooñ la. Sens interdit boo ko xamul, boo ci jaaree policier bi ne la taral jàpp, xanaa gisoo tab panneau bi, yow gis nga ko waaye xamoo lu muy tekki. Loolu dafa bëri ñum dal ci réew mi, xamuñ réew mi nu muy doxee ci dara. Ministre nuñ koy falee ak kana am pouvoir fal ko, nan la koy follee ak luy taxawaayu ministre, bëri nañu ci xamul dara. Pour wane gàllankooru làkk nim ñu dalee ci yu baree baree bari, loolu dafay dem ba bëri na ci waa réew mi ñoo xam ne doole ji leen Yàlla jox xamuñ ca dara. Citoyen sénégalais yi ban doole lañ am xamuñu ko. Fekk ne nguur gi dëgg-dëgg ñoo ko yor. Dafa mel ni daayira boo xam ne da ngaa jiite ñu yeewu. Boo jiitee ñu yeewu dalay soññ, wax li nga war a wax, def li nga war a def, doxee ni nga war a doxee, képp mooy tax nga des di njiit. Waaye bés boo bëggee jeng mbooloo mi xam ko, boo jengee rek ñu teggi la fa teg keneen, parce que ñoo yor doole ji. Moo ne daa mel ne yaay joxe ndigal yi, yaay indi tere yi, yaay joxe addiye yi, yaay nangam nangam nangam. Waaye ci ni ko mbooloo mi bëggee nga koy defee mooy tax njiite gi sàmm. Waaye bu dee nag askan wi moom dañ leen di nelawal, ba ku jóge ci askan wi bëgg a yeewu sax, boo xefee askan wi ne kii bëgg lu ñu jàmm, fa la ñuy toll. Day dem ba ku yeewu ci askan wi bëgg a xeex loo xam ne dëppawul ak yoon, waa askan wi ci boppam ñooy xam ne kii moom fitna lu ñu bëgg a jural. Ñoom niñ nekkee rek doy na, waaw, nañ am jàmm rek que ça. Te jàmm joo xam ne doo feebar faju, Jàmm joo xam ne sa jàng baaxut, jàng joo jàmm joo jàmm mën naa xoolaat wala war naa mën a gën a am solo. Tey képp koo xam ne am nga waajur wala mag wala rakk boo xam ne feebar gane na ko, jaaxle nga jaaxle goo xam ne foo ko natt ci jéggi dayoo weesu na ko. Te am réew dafa bokk ci war a njëkk a lijjanti mooy njàng mu baax, lekk bu baax, naan bu baax, fanaan mu wóor, mooy sécurité. Yii dafa waroon a jàppandal jàppandal goo xam ne bu yii jàppandalee ba noppi ci ngay soog a lijjanti yeneen. Mi ngi mel ni ku amul yére wum sol bëgg a jënd ay dàll, xel nangu na ko. Da ngay am yére woo sol ba suturawu, soo koy xalaat dàll nag, soo koy xalaat mbaxana, soo koy xalaat leneen, maxtumeeg leneen ak leneen, yére wee jiitu. Su ko defee leneen luñ ñu mën a defal, rawatina ci njiit ñi, bu fekkoon askan wi yeewu nañ dëgg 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 ci seen ay priorité, mànkoo ci, dara bàyyiwu leen fi lu dul li neex askan wi, dara bàyyiwu leen fi lu dul li neex askan wi. Waaye bu ñu xamee ne askan wi li leen ñor mooy football, làmb, caaxaan ak nangam ak nangam, milliards yi ñu leen di dénk te ñun ñoo ko natt, fa lañ koy jëmee. Waaye bu ñu bokkoon yeewu xam ne lekk ak naan lu ko gën a doon priorité bariwul, feebar faju lu ko gën a doon priorité bariwul. Boo demee ci réew yële nga xam ne ay yéeféer lañ, fañ jaar ba nga xam ne ku fa feebar daanaka boo demee hôpital mën nga faa bañ a joxe dërëm, faju ba wér génnaat dem sa yoon. Te moo ne yow yaa faj sa bopp ci naka? Dañuy natt, dañuy natt. Benn boroom xam-xam dafa wax ne njiiti réew yi ki ci gën a xarañ mooy ki nga xam ne ñi Yàlla dogal ñu gën a woomal, xam na nan lay fexe ba téq leen dara loo xam ne loolu lay dimbale ñi féete suuf. Lii kese la, fexe ba ñi Yàlla may koom nga awale leen yoon woo xam ne da nga leen di ràññee bu baax, xàmmee leen, lu dugg nga xam, lu génn nga xam, mën di leen teq ci wàllu impôt mooy galak, di ko jël ci ñoom. Su ko defee loolu di delluwaat ci askan wi ci suuf, nga xam ne ku ne day mën a gis boppam ci réew mi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu mën naa tax nit ki feebar dem ca hôpital ba faju ba wér, mel ni joxewu fa dara, fekk joxe na fa dara. Am na barab bu mu liggéey, ñaq fa, sonn fa, ñu fay ko 200, fekk ne 400 la waroon a doon, 200 ba nguur a ko jël, am fu mu ko denc ba bu feebaree mu gis ko fa. Boo demee ci li ñuy tuddee pays développé, nii lay doxee. Lu waay def, lu waay wax, fu waay jaar, ku waay dugg, gis nañ la. Te loolu investissement la laaj boo xam ne bu ama am solo la. Waaye bu dee ki jiite nag mën naa yor ay looxoor, mën naa jubadi, kooku du bëgg lépp feeñ, lépp du feeñ. Wala mën naa fexe ñeneen ñi nga xam ne ñoruñu ko, ñooñu seen lépp di feeñ, waaye ñi ko ñor moom mu fexe ba aar leen. Te loolu ci lii daaneel réew la bokk, parce que maanu bu xasee ba jóg ci penc rek, su boobaa fipp mën naa am. Su boobaa fipp mën naa am. Benn borom xam-xam dafa wax ne, nee na ki nga xam ne dafay politique bu sàccee nag dañ naan business la. Ki nga xam ne citoyen ordinaire la, kooku bu sàccee nen ba ak e ëf, loolu foofu la misaal bi ne. Tubaab da ne qui vole un œuf volera un bœuf. Képp ku sàcc aw nen, boo xefee ci sàcc nag la jëm. Maanaam bii daa tuuti, waaye lu tuuti lii ngay jël moo lay yóbbee nga jël lu rëy. Kii politique nag jël lu rëy dañ naan day business. Ki nga xam ne citoyen ordinaire la jël lu tuuti, kooku dañ naan wuyu la. Moo tax nga gis ku sàcc ginaar fanaan ni kaso, ku sàcc ay milliards boo xefee ki sàcc ginaaram moom ca kaso ba la jëm, moom mi sàcc milliards mi ngi toog. Loolu ci liy màbb am réew la bokk, ndax dafay am ñu muy frustré ñoo xam ne gisuñ seen bopp ci réew mi. Moo tax maanute lu mat a sàmm la, rawatina boo dee njiit nga tàmbalee ko ci sa bopp. Parce que bu ñu nee citoyen bi li ko war digganteem ak réew mi, ñi ci ëpp responsabilité mooy ñi jiite. Ñoom ñooy bopp saxaar yi nga xam ne fu Sénégal jëm daanaka ñoo ko fa yóbbu. Kon ñoo war a gën a maanu, ñoo war a gën a jub, ñoo war a gën a ragal Yàlla. Boo seetloo projet de société bi Sëñ Tuubaa bind ci Matlabul Fawzayni, daf ci am lum sas boppam. Wa amarani bi tuqaa wa nuuri wa zuhdi wal waraa fi duhur. Loolu mooy yow Yàlla na nga ma dundal, na nga ma dundal ci ragal Yàlla, wa nuur ak leer, nga xam ne fu mu ne la jaaral boo yeboo jaar, daf koo leer naññ. Daan na wax mag ñi ne li ma leen di digal di leen ko tere, fa mu leen jëmee ni ma sama rëddi baaraam yi leeree noonu la ma leeree. Daan na wax ne barab bii ku fi nekk liñ lay digal nga di ko def, liñ lay tere nga di ko bàyyi, boo fi bàyyi ko dañuy barkeelu ci yow. Njiit nii la war a mel, dafa war a xam-xàmmee ba nga xam ne fu mu la jaarale rek moo gën ci yow nga ñàkk faa jaar.
Wax na ko ci benn bëy ne maali nafsina nuhibbu nuhibbu ko nuhibbuhu lakka hadaana rabbu. Liñ bëggal suñ bopp lañ la bëggal. Ki mel noonu nag bu la digalee nga def, bu la tere nga bàyyi. Waaye njiit li nga xam ne lim bëggal boppam bëggalu la ko yow, kooku bu la jiitee da lay sànq. Dina la awale yoon woo xam ne boo yeewoo xam ne njariñam moo ci ne, waaye sa njariñ newu ci. Da lay jariñoo waaye jariñ la taxu koo jóg. Su ko defee nag kii bàyyi xel boromam, di bàyyi xel lislaam, di bàyyi xel digganteem ak boromam saa su nekk, du doon njiit lii moom. Ndax ñoom ñoo jiitu ci citoyens yi. Ndax ñun ñi di ay citoyens sénégalais, kenn ku ne mënoo fanaan ca palais ba, kenn ku ne mënoo nekk assemblée, kenn ku ne mënoo nekk àttekat. Déedéet, dafa am ñu ñuy tànn ci ñun. Su ko defee loofoon leen, maanaam former leen ngir ñu mën ñoo nekkal foofa. Su ko defee nag formation bi ñu leen di jaarale li ci ëpp dañuy fàtte jikko, fàtte diine. Moo tax ñu am jafe-jafe bu rëy a rëy rëy. Mos naa koy wax ci télé bi ne dafa mel ni ñaari béjjënu nag. Gis nga ñaari béjjënu nag saa buñ laalee rek xamal ne nag boobu moom dundatul. Dafa mel ni daara ji fi la ñuy former ñi nga xam ne ñooy jub, ñooy yaru, ñooy sellal, ñooy ragal seen borom dëgg-dëgg ragal. Daara ji nag ci la ñuy former ñi nga xam ne ñooy am xam-xam, gannaaw bu ñu amee xam-xam ñooy mën a doxalu wàllu réew mi. Amul lenn luy bàyyi ko ci daara ji luy feeñ fële, amul luy bàyyi ko ci daara ji luy feeñ fii. Te kii bu ëllëgee mooy yilif kii, bu ko neexee bu ko naqaree. Moo tax sëriñ daara yi daj lu ne, parce que ñi leen yilif jaaruñ ci daara yi ba xam daara mooy lan ak yan coono la ñuy jànkonteel. Bu ñu demee ci ministère du Sénégal yi, liñ ciy nattal ki ci gën a bëri le mooy ki ñu dénk wàllu éducation nationale. Nga xam ne milliards yu bari lañ koy jox. Milliards yooyu boo ci xayma woon lu ci daara am da ngay yéemu ci Yàlla sax. Te moo ne ñun ñëppay natt di. Moo tax faral di wax ne réew mi daf ci am ci barab yoo xam ne yéeféer la ci, yéeféer la ci. Li fekk tuub moom lislaam bu mu ci xaar cëram, dafa war a tuub yooya. Te moo ne da ngay woote woon a julli nga di ko doxal, mënoo ci dara. Ndax daa bëri réew yi yéeféer yoo xam ne ñoo la gaw yow di ci sa kilifa. Moo tax yi ma junj sànq ci ay jikko yu yàqu, dafa bëri réew yi yéeféer yoo xam ne jikko yu yàqu yooyu ma nga foofa ñoom, te jàpp ne du yàqu lu baax la, te bëgguñ mu yem ci ñoom, dañ koy bëgg a yóbbu feneen, muy gën di law di gën di law ba dootul nekk lu ñu leen di yeddee ñoom. Waaw, loolu ndax war nañ leen ca topp? Ñun dañoo am pas-pas, ñun dañoo am ngëm-ngëm boo xam ne moom lañ war a doxal, sukkandiku ci alxuraanul karim. Suñ borom wax nañ ci alxuraan ne wa man lam yaxkum anzalallah fa ulaaka humul kaafiruun. Yàlla nee na lim wàccee ku ci atte woowul yéeféer a ngoog. Waxaat ci aaya ne wa man lam yaxkum anzalallah fa ulaaka humul faasiquun. Bu ngeen bëggee gis kàccoor ya mooy ñi nga xam ne li ma wàccee atte woowuñu ci. Fa ulaaka humu zaalimuun, tooñkat yaa ngoog. Suñ borom it wax na loola ci ñi nga xam ne duñu atte woo li suñ borom wàccee te mooy alxuraanam. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne kullu ummati yadxuluna janna ila man aba, xiila wa man yaaba ya rasulallah, mu ne man ata ani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Nee na sama xeet wépp dañuy dugg àjjana ba mu des ko bañ. Ñu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam kan mooy ko bañ? Mu ne ku ma topp dugg àjjana, képp koo xam ne topp ma yow yaay ki bañ. Kon topp yonent bi farata la ci ab jullit. Te njiit daf cee am responsabilité bu rëy, war cee influence ñi nga xam ne ñoo ko topp. Bu ko defu da boo liggéey yaa rëq ndigam. Sëñ Bay Jaxate daan na wax ne ku Yàlla dénk mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy. Mu ne war ngaa jubal te bañ a moy. Te kan la Yàlla gën a dénk mbooloo? Yaa yilif Sénégal yow. Te moo am de, yilif takk der yi, yilif soldaar yi, nga xam ne bu génnee li koy dar ku nekkoon ci yoonu ñooy la wàccal. Kii am na responsabilité bu rëy boo xam ne war na koo xam de. Te ni mu réyee ci àddina noonu lay réyee yowmal xiyaam. Te suñ borom bi la ko séddoon, xulillahumma malikul mulki tuuti man tasha, Yàlla jël nguur jox ko ku ko soob, boo liggéey dina la ca àtte. Moo tax am na benn kilifa gu sell dafa mës a gis ci télé bi njiitu réew buñ fal bees. Biñ ko falee bees, xolam sedd lool ba mu cay fecc. Mu laajte kii li muy yëngu nii lana xew. Mu ne ko moom de njiitu réew la, dañ koo fal bees. Mu ne moo ne daa mel ni du xale de, mag la. Mu ne mag la kay. Mu ne daa mel ni de liñ ko yen moom diisul, ndax nii muy yëngoo nii liñ ko yen diisul. Kuñ fal njiitu réew nga xam ne réew mi yaa ko yenu yow, boo pàkkar ñee liñ la yen diisul. Te moo ne ak a diis, responsabilité bu rëy rëy la. Daa am ay bakkan yu ñu la dénk, nga xam ne am na looy wax ay bakkan mën na cee rot, am na looy def ay bakkan mën na cee rot. Moo tax benn waaye mos naa fekk Seydina Omar Mu nekk ci ron garab rek tëdd noonu bay nelaw sax. Da koo xool rek ne ko maanu nga, aka ngaa maanu. Njiit loo xam ne sañ naa toog ci pénc bay yandoor, xam nga ne kii xelam dal na. Loolu mooy sàmmonte ak alal jiñ ko jox ba nga xam ne àq du bàyyi ko ci ñi nga xam ne ñoom la yilif jëm ci moom. Da ciy doxal ak maanu. Ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne ay mbokk jullit lañ yoo xam ne foo nattoon seen jikko ak doxal kéemaan la. Te ñun dañuy jéggaane bu ñu nee mbirum politique wala leneen, feneen la ñuy jéggaane. Ba politique tey am na kilifa goo koy wax day nekk lu doy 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 waar sax, seexlu na ko. Te lu ko gën a nekk buntu tuyaaba doo ko gis, doo ko gis. Tuyaaba mën nañ koo jëlee ci jàkka ji, waaye jàkka ji li nga ciy def daanaka li ci ëpp sa njariñ la. Boo génnee yóbbaale tuyaaba. Waaye ki fexe ba bënn teen waa dëkk bi yëpp di ci naan ndox, ki tuyaabaam nu mu toll, li fekk ñi ngi jukki ay ndox rek tuyaabaam a ngi dolleeku, moo xam mi ngi ci àddina wala mi ngi barsàq. Ki fexe ba xàll aw yoon nit ñi di ci jaar di faj seen soxla, di def lu baax, di wax lu baax, yoon woowu li fekk ñi ngi ciy jaar ñaata xeetu tuyaabaa koy fekk fam ne, moo xam mi ngi ci àddina moo xam mi ngi barsàq. Ki fexe ba tasaare xam-xam bu am njariñ, kooku li fekk xam-xam ba ñi ngi koy jëriñoo fu mu nekk mu fekk ko fa. Waa léegi lii kan moo ko gën a def? Ki nga xam ne Yàlla dogal na mu yor ab ministère wala mu nekk président wala mu nekk koo xam ne ci ñuy xalaat président di leen dégg ca la bokk, mu mën koo jottale ay xalaat yu ama am solo, su ko defee ñu doxal ko ci réew mi. Kooku yan xeet tuyaaba la fa mën a jële? Te sakk nañ yoon wi sakk goo xam ne boo dee yow jaamukatu Yàlla tey sellal rek seexlu nga loolu. Ay maire ay doon député doon ministre rek lijjantiwuma ko, fekk ne yow yaa ngi tënk sa bopp ci tuyaaba yu gàtt yu cëkk yoo xam ne ci sa bopp képp la yem, te li tax ko am solo. Yonent bi nee woon na ki gën ci yéen mooy ki leen di liggéeyal, xayrukum xaadimukum, ki gën ci yéen mooy ki leen di liggéeyal yéen. Cheikhul Xadim nan la tuddee boppam? Xaadimu rasool, kiy liggéeyal yonente alayhi salaatu wasalaam. Adduna ñëwuñu ngir noppalu. Boo demee ci Masaalik sax nee na fa talabu raaxati fi daaril xuruur faddi xatan yowmal xiyaamati yasiir. Sëñ Tuubaa nee na sàkku noflaay ci kaw suuf gàcce la lay jural yowmal xiyaam. Noppalu indi wuñu fi. Moo tax maam Cheikh Fall daan wax nañ liggéeyal sëñ Bamba, nañ liggéeyal sëñ Bamba, bàyyi nelaw yi. Bu ngeen duggee ci bàmmeel nelaw ba doyal. Wax na dëgg, ku dugg ci bàmmeel da nga nelaw ba doyal di. Waaye li fekk yaa ngi ci kaw suuf di dund, nee na liggéeyalal sëñ Bamba, xam ne liggéey moo la fi indi. Daan na wax maam Cheikh Fall daan wax ne diggante laxas ak lëmës, mu ne laxasaayu képp a fi xaj. Diggante laxas ak lëmës, maanaam bi ngay gane jamono ñu laxas la ne am nañ gan, ak bi ngay faatu ñu lëmës la jullee, nee na laxasaayu képp mooy li fi xaj. Takk aw der ci sa ndigg, fas yéene liggéeyal sa borom loo xam ne da nga cey jëlee ngërëm. Loolu nag ay nelaw yu bari mayewu ko de, caaxaan mayewu ko. Xam ne sa borom bi la fi indi dalaa jox ay jumtukaay. Doomu aadama bu seetloo boppam ay jumtukaay la ba mu jeex. Génneel boîte à outils rek nga xool. Boo xoolee boîte à outils ni mel, boo xoolee say cër noonu la mel. Cër wu ci nekk ak la mu war a liggéey. Cër wu ci nekk boo xoolee loxo yi xam ne jumtukaay la, boo xoolee bët yi jumtukaay, nopp jumtukaay, tànk yi jumtukaay, cër yëpp jumtukaay la. Seen buur nag mooy xol bi. Xol nag boo sàgganee ba caaxaan dugg ko, bakkan dugg ko, sa jumtukaay yooyu yëpp lay fas yéene jëfandikoo, màng leen jëmee foofa. Moo tax ki mën a defar dëgg-dëgg doomu aadama xol ba lay defar. Dégg nga Sëñ Tuubaa ne la alxalbu kal maliki fil aada mahma yamil tamil maqtida. Nee na xol dafa mel ni buuru cër yi, fu mu jéng jëm rek ñu fekk ko fa. Sañ ta bañ la, mënoo ci dara. Su ko defee nag xol boobu ngay fexe ba defar ko, tàggat ko. Su ko defee nga jéem a seexlu lu bon. Boo seexlu lu bon rek di nga nekk royukaay boo xam ne ku la dénkoon, ku la gëstu càmbar say mbir dina xam ne kii réew mee ko gën a ñor ci boppam. Parce que defar mbooloo jariñu loolu dafa bëri tuyaaba lool lool, te daanaka jullit dundam gépp tuyaaba la. Moo tax ma ne kuñ def njiit, rawatina lu mel ni njiitu réew, am nga kaañ woo xam ne li nga ci mën a liggéeyal lislaam, liggéeyal ci sa borom yaatu na. Yonent alayhi salaatu wasalaam ku ne xam ne njiitu réew la woon, yonent la woon, njiitu réew la woon, doxal ci maanute goo xam ne ñun jullit ñi war nañ cee mën a jàng lu bari bu mën ko doxal ci suñu réew yi. Waaye bu dee ñun bu ñuy tànn ki ñuy jiitee xooluñu jikko, xooluñu pas-pas, li ñuy xool mooy moo ëpp daraja wala moo siiw wala moo nekkoon ci barab sàngam, yàgg na ci gouvernement nangam ak nangam, lii képp la ñuy tànnee. Programme sax néew na kuy liir programme soo koy tànn. Pour wane ñun fi ñu gis nga nit ñi ñu feebaree xamuñu ko sax. Néew na kuy sànni aw xob te ki muy sànnil xam programme am, kii bu faloo lii lay def.
Xam nga buñ ñu yaroon yeeñu ba ñu xam programme yi gars yi di leen ci tànnee, day tax ñoom ñu gën a bàyyi xel li ñuy bind, parce que ci lañ leen di àttee. Jëmm ji amul solo. Gis nga Sénégal ku ko mën a yor baax na, li am solo mooy na doxal lu baax. Waaye ñun jëmm la ñuy jiital ci li mu war a doxal. Te jëmm ji lum taaru taaru, loo ko bëgg-bëgg tam nar a doxal lu bon. Loolu kay am koo xam ne ku doyadi la, ku ñaaw la, ku nangam ak nangam, tey doxal lu baax moo ko ëpp solo. Kon jëmm ji amul solo. Li am solo mooy programme bi bu toogee lan lay def. Waaye dañuy fexe ba nelawal askan wi, nelawal li ëpp ci ñoom ba daanaka duñ ci xam dara. Programme dañ koy dégg, diw nii la tuddee programme, diw nii la ko tuddee, muy tur yu neex, waaye lu nekk ci biir. Loolu nag bu fekkoon xam nañ ko téye ko, dañuy toog di ko xaar rek. Bu ko doxalee ñu xam ne la mu waxoon tañ tànnee ko ko doxal na ko, bu ko doxalul ñu rëkk ndigam. Nan lañ koy rëkkee? Ñu ngi ñoo ngi suñuy xob te mbooloo lañ it. 1 million de sénégalais buñ génnee dajaloo fenn ngir ne ki fi nekk neexuñu, ñu xëyaat delluwaat fa, xëyaat delluwaat fa, Yàlla xam na ne armée bi ànd ak ñoom jëlee fi ki fi ne. Ñoo yor doole ji. Gis nga démocratie dañ koy firee gouvernement du peuple, par le peuple ak et pour le peuple. Mais fi ñuy juboowee ñun ba nekk benn, am xam-xam ba mën a natt suñuy njiit, xam ba xam ne ñuy doxalee baax na am baaxul, foofu la ñuy fexe ba askan wi moom daf ciy nelaw rek. Njariñ loo fekkee de, njariñ loo fekkee doo génn mukk ngir sa réew, parce que yaakaar nga ne boo dee rek njariñ la raw la. Déedéet, ay ragal la ñuy daal di doon. Am na mag moo xam dafa mos di daanaka da doon yéej saa Sénégal yi, nee na Afrique bi mu yëngoo, nee na ragal yi dañuy daw rek, ragal yi di daw rek. Bi ñu dawee nag ba sës ci géej gi, ñu xam ne moom jeex na, ñu daal di toog. Sénégalais yaa ngoog, daw ngaa daw ba sës ci géej, mënatoo daw di. Waaw, moo tax bu dara tàkkee rek ñu ne war nañ jéngu, nañ jéngu, nañ jéngu. Gaa yi ne mukk, njariñ loo fekkee de. Boo bëggee génn sa ndey taxaw ci buntu kër gi, njariñ loo fekkee, loo fay wut nangam nangam. Kon kañ la réew mi soppeeku? Kañ la ñuy wekk kese? Su boobaa daanaka wegeel du am. Réew moo gis mu dem yoonam, xamal ne ay pas-pas, njàmbaar ak fit ak xam-xam tasaaroo daanaka moo ko yóbbu fu mu mën a àgg. Waaye suñu réew yi gàllankoor lañ am ci xam-xam. Moom laa wax sànq ci wàllu programme ñi ñuy jiital, citoyen yi xamuñ ci lu bari. Diwa ma neex rek, wala moo xew rek, wala moo nangam. Te mbir mi du ci diw. Ki ngay jiital lum yeewu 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 yeewu, ñu koy wër, Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Doomu aadama dafay xam di ñàkk a xam, dafay man di mën a di. Am na loo xam ne mën ngaa jiital waaye ci lu man am ku ko gën a jekku leneen, te loolu bokk ci réew mi. Koo xam ne mbooleem xeeti xam-xam dafa daje ci sa xel mi, Yàlla may ko kenn, daa am loo xam am loo xamul. Kon kay boo jiitoo dafa am ñeneen ñooy àndal ñoo xam ne faaw faaw danañ la ci gunge. Léegi nag yow nañ xool qualité boobu foo ci toll. Waaye bu dee benn jëmm képp képp nga naw ne kii nañ ko jox Sénégal, te moom ñam àndal taxuñoo mel nañ war a mel, ndax dana sotti? Du sotti. Moo tax nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey amug yeewu, am xam-xam, loolu dafa baax ci réew lool, ndax dafay tax ñu am ay perspectives d'avenir, maanaam bu ëllëgee Sénégal fan la jëm. Lii lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu dee dañuy dund ci tey képp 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 mooy li ñu soxal, kon bu ëllëgee moom daf ëllëg daf ñuy bett. Te feeñ na tey, gis nga crise bii am diggante Russie ak Ukraine, gis ngeen ni njëg yi yokkoo. Daanaka Sénégal lépp a yokku, moo xam wàllu woy liggéey lépp a yokku. Te li ñu ko yóbbee xam nga lan la? Jéggaani rek. Réew moo xam ne dafa bëgg a dund ci jéggaani, ka ngay jéggaani bu amee jafe-jafe moom day yokk ay mbiram, te yow mënoo ko ñàkk jël si, parce que sa njaboot ak lay xaar, te fii nga yàgg ñëwee xaaraan si. Boo ñëwee indi 100 te 100 la ma daa may mënatu la koo may, te yow yoroo lu dul 100, la ngay yóbbu dana wàññeeku. Boo bëggee mu toll nam daan toll, da ngay yokk njëg gi. 100 nga daan indi tey 200 nga indi, kon boo ko indee yokk li ngay jaay, parce que da nga koo jéggaani. Waaye bu doon ñun ñoo koy bayal suñ bopp, ñun ñoo ko moomal suñ bopp, dañuy xool li askan wi soxla te jàppandal leen ko, askan wi di ko liggéey bay jaay ñeneen. Mais foofu fuñ ci toll ñun, benn borom xam-xam dafa wax ne yow saa Afrique bi boo bëggee xam ni yeneen réew yi amee doole ci yow, nee na xoolal sa ndékki, xoolal sa ndékki rek. Lan mooy li nga xam ne mën ngaa wax ne fii lañ ko bayee, mu jaar fii ak fii ak fii ba ñëw tey moom lay ndékki. Nga xool sa añ, xool sa reer, du ceeb bi li ci ëpp, jaay ma ceebu importé sax ngay dégg, moo la gënal ceebu mbay mi yow. Kéemaan la. Kon ñun kañ la ñuy dem suñu yoon?
Réew daanaka mi ngi demee yoonam, bu demee ba mën naa bañ a sukkandiku ci menn réew. Lu jafe na nag ci jamono bi ñu toll, sukkandiku moom daanaka mucc ci yombut. Réew ya gën a gànjaru am alal lool ñoo la dàq sukkandiku ci yeneen réew, ndax fa jamono toll dafa ubbeeku. Dañuy wax ne jamono fi mu ne c'est un village planétaire, faaw ngeen lëkkaloo. Waaye lëkkaloo bi nag gagnant gagnant la war a doon. Yow boo gañee man it ma gañe, waaye lëkkaloo boo xam ne waajee ñëw yóbbu lépp, jëfandikoo la ba doyal, jox la yax ya, yow nga mel ni da nga ko bëgg a nangu. Mën naa tedd rek waaye sama askan amul solo. Ñu ngi koy nettali ci lu xoromu, ñu ne dafa am benn ministre boo xam ne dafa dem ci réew yi tugal yi, gis fa yoon woo xam ne yoon wu taaru la. Bi mu ko gisee, jëwriñ ji nga xam ne moo liggéey yoon wa dalal ko këram, kër gi taaru lool. Mu ne ko yow sa alal ji foo ko jëlee? Mu ne ko ci yoon wee. Maanaam yoon wi njëg gi bu dee milliard, fexe na ba facture milliard ak genn wàll. Su ko defee milliard mu def ko ci yoon wi, genn wàll gi mu daas ko ci poosam. Nee na jëmmi jamono ministre ba defoon loolu seeti nag naataangoo ministre bi nga xam ne ci suñu réew yi la bàyyi ko, fekk ko ci gundaa ndalax goo xam ne moom foo ko natt weesu na ko moom. Mu ne ko waaye sëñ bi yow lii moom foo ko jëlee? Mu ne ko ci yoon wee. Lam ko waxoon rek moom bi mu demee xool gisul yoon. Moom bi mu demee xool, xam nga kii defoon na yoon mais kii deful yoon moom. Bi mu demee xool gisul dara, mu ne ko ah ana yoon wi? Mu ne ko yoon weeg la ma ca waroon am lépp laa boole moo nekk fii ci kër gi. Hakasa pour wone liñ ci bëggoon jàngale mooy jiital sa njëriñal bopp. Feebar bu rëy a rëy la te mata saafara ba nga xam ne foo ko natt weesu na ko. Gis nga li ñu dal lépp loolu ñu ko yóbbee. Li fekk yaa ngi lekk ba suur yaakaar nga ne kenn xiifut, li fekk yaa ngi naan ba mànd yaakaar nga ne kenn marul, li fekk yaa ngi am foo tëdd sécurité gardien nekk ci bunt bi jàpp nga ne ñëpp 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 nii la demee. Fekk ne loolu ab njiit buy dundee nii kii réew mu Yàlla nar a toroxal lay jiital ci ñoom. Waaye njiit dafa war a xañ boppam ngir moroom. Yónni saa salaam ku ne dégg na taarix mu jël aw ñam jox ko ay saabaam def ci wenn dogu yàpp, ku dar dog wi rek daal ne sama buux ko sa morom, buux ko sama, buux ko sama, bañ lekk ba ñam wi jeex, dogu yàpp ba des fa. Bi ko yónni saa salaam gisee dana lii laa bëggoon ci yéen. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu nafsihi. Kenn ci yéen ngëm yàllaam du wér te du wut ne lim bëggal boppam loolu la bëggal moromam. Waaye man naa tedd ak ñi nga xam ne man lañ yaakaar képp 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 ku dul ñoom noo dundee sama yoon nekku ci. Lii bu dee yaa jiite yaa yilif askan wa nar nañoo sonn. Waaye ku ne xam na ne liñ leen di jox weer wu dee wu nekk war na leen a doy, war na leen a doy di. Ma lii dama naan milliard ku ko yor moom loo koy doyee, loo koy doyee? Milliard mooy ay million ba mu mat junni. Te li koy def rek mooy xalaat ne dama fee war a yàgg te lii day jeex, bu jeexee war naa yor milliard yoo xam ne moom ci noos laa war a ne. Te noos gis nga wallaay du ay kër yu bari, du ay soxna yu bari, du oto yu bari, déedéet, noos xol la, xol la ak pas-pas. Am na waa ju wax ne bañ a mooy Yàlla dem sawara moo ko gënal mooy Yàlla ba dugg àjjana. Wax ju xóot, bañ a mooy boromam dugg safara moo ko gënal di mooy Yàlla, di mooy Yàlla dee dem Yàlla jéggal ko mu dugg àjjanay gàcc. Ndax nee na xolam li koy seddal mooy méngoog boromam. Li fekk mi ngi wax lu Yàlla gërëm di ko jëf, nee na xolam sedd na. Nee na loolu bu ca duggoon sawara sax du yëg tàngaay, du yëg tàngaay wa. Waaye ñàkk jom fi sa borom jaar ak yow ci teral la, def la nit, mënu laa def bàyyi ma wala garab, defu la ko, mu def la nit nga di ko mooy, di ko mooy ba ëllëg mu ne la sama jaam bi fi ma jaar ak yow yëpp nga nekke woon lii ci kaw suuf nga am gàcce goox, mu ne waaye jégal naa duggal rek. Nee na gàcce googu bu duggee àjjana sax jomam dana tax neexayu àjjana du ko yëg. Lii nag dañ ciy tàggat nit, dañ ciy tàggat nit, nit da nga koy tàggat ba mu am jom. Te loolu mi ngi tàmbalee ci biir kër. Am na doom joo xam ne bu fekkee moo def xam nga, bu fekkee deful xam nga, ndax jom. Boo ko jiiñee rek xool na muy réagir di nga xam ba xam moom la am du moom. Maanaam jiiñ ku deful te muy borom jom, boo ko dóoree sax dóoroo ko, boo ko dóoree dóoroo ko parce que defu ko. Waaye ki nga xam ne mooy def laya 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 lay ba nga waaru ba jiiñ ko keneen, kooku moytu ko, moytu ko. Te fa la liggéey bi war a tàmbalee. Maanaam sénégalais yi ñu war a tabax mi ngi tàmbalee ci biñ nekkee ci biir kër yi, génn kër yi dugg ci école yi ñu dellu di leen tabax, dem ci CM ñu leen di tabax, dem ci lycée ñu leen di tabax, dem université ñu leen di tabax, ba buñ duggee jubal. Waaye daanaka tabax amul, dañuy jël xam-xam di joxe rek, waaye yare daanaka amul. Moo dañaa éducation, mais daanaka éducation amul. Jaar nañ ci di fuñ lay yaree ci jikko, yar la ci doylu, yar la ci nga jiital intérêt askan wi ci sa intérêt yow. Daanaka boo seetloo cursus scolaire kéemaan la, làkk lañ lay jàngal ak.
Ak xam-xam wu ñuy def ci yow ngir nga ma doxal am réew, waaye lu lay jubal def la ku doylu ba nga xam ne la nga am daf lay doy sëkk sëkk wëlis alalu keneen doo ko gis. Néew na fu ñu ciy yaree. Te ki war a doxal jikko yi la war a njëkk a am. Yón saa san wax na ci xadis ne laysa shay'un asqalu fil mizan min al xuluqil xasan. Nee na balance yowmal qiyaam lu ca gën a diis ay jikko amul. Moo gën a diis julli, gën a diis koor, gën a diis asaka, gën a diis aj Màkka. Te gis nga julli li muy foor foor foor, jikko ju yàqu mën naa yàq julli, jikko ju yàqu mën naa yàq koor, jikko ju yàqu mën naa yàq asaka, jikko ju yàqu mën naa yàq aj Màkka. Kon balaa ngaa def yii te ngaa defar say jikko. Su ko defee boo defee yii du doon coonoy kese. Am na julli goo xam ne coonoy kese la, la ko def mooy jikko ju bon la borom amee, ba bu jullee jikko ji yàq jolo def ko ngir jëmmi suñu borom, da koy yàq. Yàlla mi nga wooral xam na ko, xam na ko. Te yooyu dañ koy sàggane, duñ ko bàyyi xel, te fekk mi ngi yàq sa jëf. Su ko defee nag kiy defar yooyu la lay bàyyiloo xel, nga mën a ragal sa borom ci jëf jëpp. Moo tax ma ne man su ma nekkoon njiitu réew, élection du ma campagne, xalaatuma ko. Li ma waroon def def naa ko, bu leen doyee joxaat leen, bu leen doyee jëlaat leen. Coono képp la, képp képp coono yu dul jeex la. Foo génnee ñu ne diwa ngoo. Léegi liñ la falee muy programme bi te xam ko, moom laay doxal ba mu leer naññ ci yéen. Gis nga loolu ma jëf mooy sama campagne. Damay faral di wax loolu naan su ma doonoon président, buñ du ma dem fenn, ci télé bi laay dem toog ne leen lii ngeen ma falee woon, xool leen ba xam def naa ko wala defuma ko, bu leen doyee joxaat leen ma, bu leen doyee téye leen. Coono képp la, te jaamu Yàlla képp laa ci bëgg a def. Jeex na. Léegi nag buñ xoolee gis tali boo diggee woon def nga ko, ku feebar faju jàppandi na lool, ku liggéey jafe woon te nga am loo xam liggéey fexe naa ba mu jàppandal nangam ak nangam ak nangam def naa ko toog. Yow loolu doy na campagne. Waaye ñu fal la nga xam ne diiru pal gi yëpp yaa ngi waajal sa bopp ngir ñu falaat la, te yow coono yi nga nekk yëgoo ko, taloo njaboot, taloo soxna, taloo doom, taloo dara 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 ngir dawal Sénégal, te li nga koy dawalee yëpp bëgg a falu képp la. Li daa am solo, dawal ko ngir ñu jëriñu, dawal ko ngir ñu noppalu, dawal ko ngir feebar faju jàppandal. Boo demee ci hôpital da ngay yërëm saa Sénégal yi, analyse 70 000, analyse 75 000, te ki nga koy def daanaka salaire am 75 000 la, te war a lekk, war a naan, war a fay courant. Yow milliards yi ñu la dénk foo ko war a màng jëmee fudul foofa. Fexe ba yi primaire, maanaam yi nga xam ne doomu aadama da koy yittewoo daa iman, yooyu gën a jàppandal, moo gën ay stade, moo gën ay nangamukaay ak nangam ak nangam, ngir bëlëf la rek nga fàtte tuuti sa coono gi nga nekkee, loolu koy tax a jóg. Football bi da lay fàttaloo coono yi nga nekkee, waaye gis nga bu jeexee tuuti nga yenn waat coono ya. Jël nañ coupe bi anamu jeexut, coupe bi lum ñu jëriñ, donte nee nañ yëkkati na Sénégal raaya ak nangam, waaye léegi dañ koy lekk, dañ koy naan. Nañ ko jël te boole di lekk lu baax, di naan lu baax. Buñ ko jëlee mu am solo ci ñi àdduna ñor. Que ça qualifié nañ mondial nangam ak milliards am na ñoo xam ne ñoo koy lekk, waaye ñun ci gënoon a sonn paase ka def yëf luñ ciy yëg te mënta ñàkk. Organiser nañ àdduna noo xam ne fi ne daa mel ni bañ a dem coupe du monde sax gàcce la. Fekk ne bañ a dem coupe du monde tey lekk ba suur naan ba màndi bu gën. Ah, ASC bi ci ko ñu moo jël coupe bi, te yow mënoo am ñetti repas yu assuré, nga dang dangi ngir ASC bi jël ko, te yow kër ga mënoo fexe bañ am repas yu assuré. Kii dañ ko war a yedd, kii kenn waru ko wax jàmbaar, dañ ko war a yedd parce que dafa jiital loo xam ne warutoon a jiitu, lii waroon a jiitu. Kër gi bu dara manqué, bu fekkee dara manqué wul nag am nga jot goo dese jox ko ASC ba garaawut. Su boobaa ku la bëgg a xas da nga naan ko kër ga dara manqué, demal xool dara manqué wul. Waaye buñ demee ca kër ga nga daal di bëgg a dabi waa ji balaa yegg. Loolu kéemaan la, waaw, loolu kéemaan la te moo ñuy dal. Te li koy def mooy dañuy orienter suñuy priorité feneen. Loolu jaral ñu suñu lu ne lu ne, ndax fa la jamono toll. Waaye buñ dee ay jullit nag, bàyyi xel barsàq, bàyyi xel yowmal xiyaam, lu ama am solo la. Sëñ Tuubaa daan wax ne ñi nekk barsàq buñ fa bàyyi ko woon ñëw ci dellusiwaat ci kaw suuf, nee na seen kër ya lum jege jege jàkka ja duñ yegg ca kër ya, ci jàkka ja la ñuy yem di jaamu seen borom, ndax seen kumpa daa dëñ. Kooku daa xam lan mooy njariñal tuyaaba. Te lii wax na ko ci masaali wa arhabul ashya li amwaati raddun ila dunya mal xayaati walaw siwatan faqat li yaxmaloo saalixatan tan fa in xafaloo. Sëñ Tuubaa nee na way deeya buñ del siwaatoon ci kaw suuf, li ñuy gën a xemeem mooy jëf lu baax, ndax dañoo xam lan la jëf ju baax di jëriñ. Jëf ju baax nag lu yaatoo yaatu la, loo xam ne tënkuwul ci ne damay xaar waxtu julli ma jëf lu baax. Diggante julli yi li nga ci mën a def ci lu baax kenn xamulum doon. Koor yi noonu bëri na ko sàggan ni man weeru koor bu ñëwee mu soppeeku ngir weer wi, weer wi bu jeexee mu soppeekuwaat. Yow moom boo yeboo noppalu, jaamuwoo Yàlla, weer ngay jaamu, te weer amul fay. Weer wi mën naa sabab sag soppeeku naam, waaye nag booy soppeeku soppeeku ngir Yàlla. Boo soppeeku ngir Yàlla weer wey dem, waaye Yàllaa ngi fi.
Léeg-léeg da nga naan ni ñuy xalaatee kéema, da ngay gis koo xam ci ay caaxaan la ne, xam ne ay caaxaan la, caaxaan yi ànd ak koor, caaxaan yi ànd ak koor na mën a ànd ak Yàlla, xel nangu na ko. Koor daraja jum am Yàlla ko jox di yow nga ne boîte de nuit laa yor wala caaxaankat laa wala nangam nangam laay def te dëppawul ak koor. Léegi nag bu koor demee Yàllaa ngi fi ba tey de, nga daal di koy wéyal, yow Yàlla nga yàpp wekk koor. Lii xalaatin la woo xam ne feebar la te duñu ko jàmbat bañ xam ko, dañuy yaakaar ne dafa normal. Am na koo xam ne wori gi ca lay tilim ya nga xam ne nag weer wi ca la ko waroon a raxas, ca wori ga la koy feeñal. Mi ngi mel ni ñu tëj la ci barab di la tàggat ci mbir, di la ci tàggat, di la ci tàggat ba xëy wóolu la ne la génnal nag. Léegi nag la nga doon tàggatee ngir nga mucc caag moytu koog yëpp ba nga génnee moom nga tàmbalee. Loolu mooy ki wori rek daal di jëlaat junjung yi delluwaat ca caaxaan ga ak mooy Yàlla gi. Lii ñàkk a xam la te daf ñoo gaar ci yu baree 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 bare. Ni mu ñu dalee ci wetuk français bi noonu la ñu dalee ci wetuk naar bi ak arab bi, ñu am ci gàllankoor lool. Te mag mu baax da daan wax ne gis nga tubaab bi loo ko roy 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 roy, bët bi mu lay xool mooy bëtu gourmet. C'est moo ko daan wax, loo roy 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 tubaab gourmet rek, loo roy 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 ab naar puruñ doo ko weesu. Kon doonal ki nga doon, xam sa bopp, fonk sa bopp, bëgg sam réew, wut xam-xam nag. Su ko defee fu waay mën a taxaw liggéey réew nga fexe ba taxaw fa, te boo fa taxawee liggéey réew bañ a liggéeyal sa bopp. Lii mooy li am solo te képp kuy saa Sénégal daf laa war bu ko jombale sa bopp, ndax buntu yiw la, buntu jaamu Yàlla la, buntu yaatal loo xam ne lu war a yaatu la te mën laa fekk foo mën a nekk. Ki fexe ba xam-xam jege, ki fexe ba feebar faju jàppandal ci ginnaaw bu mu nekkee jëwriñ joo xam dañ ko dénk paj mi, wala mu nekk président boo xam ne xalaat na xalaat yu ama am solo, lijjanti ay partenaire pour faj gën a jàppandal. Kooku bu ay nit fajoo ca loola, kooku tuyaabaam nu muy toll ci digganteem ak boromam. Ki nga xam ne fexe na ba xam-xam jàppandal lool, mu fexe ba tëggaat réew mi ci seeni jàngukaay lu jàppandal xam-xam ba nga xam ne xale bu duggee 6 at ya muy def mën na cee jëlee xeeti xam-xam yoo xam ne kéemaan la. Ñun fi ñuy jaar ba yegg université taxawaalu bi moo bari, ku fa jaar di nga ko xam, da ngay ñëw nangam nangam, te loolu ñu lay jàngal mën nañ laa bàyyi nga jàng Alxuraan, jàng sa diine, ñu def ci yow pas-pas, yar la ba nga am 14 at ñu soog a dugg ak yow ci français wala dugg ak yow ci anglais. Am na ku nekk interprète en anglais, CM la commencé jàng anglais, dem ba maîtriser anglais ba di ko tekki kasa. Kon kay bi ñuy am na nu ñu mënoon tëggee njàng mi mën naa woyof lool. Nit li mu war a jàng ngir liggéey bariwut. Man li may liggéey benn at laa ko jàng, te lu ci waay yokk xam naa ko, lu ci waay wàññi xam naa ko. At képp laa ko jàng te ci laay suturlu. Wax dëgg Yàlla la ma jàngoon lépp ci droit ak nangam nangam ak nangam, lu mu ma jëriñ mooy maanaam aw làkk laa jekku ba bi ñu ma waree jàng infographie wala mbirum imprimerie sérigraphie, jekku naa làkku français ba lu ma ci bëgg a xam mën naa koo xam. Léegi bu ñu ma ko yekkaloon ci wolof du gën a jàppandi li may jàng man ngir xam ko. Bu ñu ma ko yekkaloon ci làkku wolof, mécanique ñu def ko ci wolof, médecine ñu def ko ci wolof, leneen la ñu def ko ci wolof, te mooy làkk wi nga làkk bi nga juddoo ba bi ngay màgg, ñeenti fan ñeenti fan da nga maîtriser mbir mi, maîtriser goo xam ne dana jéggi dayoo. Waaye ñu bëri nee nañ ñilaar lañ, ñilaaruñu, làkk wee leen jommal. Dangay gis xale boo day nilaar ci école, nga yóbbu ko ci atelier ba muy jinne joo xam ne kéemaan la. Kooku xel mi paan na, xel mi paanut, waaye liñ ko bëgg a jàngal moo ko jommal. Moo tax réew du suqali ko ca loola de. Waaw, benn waaye dane jàngee làkk woo mokkalul, làkk woo xam ne du sa làkku judduwaale, dafa mel ni wokkatu te fi nga teg sa loxo du saw yaram. Loolu doo ci yëg dara. Waaw, doo ci yëg dara. Daanaka nit bu la bëggee wax loo yëg dëgg-dëgg, gis nga ay wolof yu leer, gis nga suñu politiciens ñoo ko gën a xam. Bu ñuy campagne français bi day néew de, parce que xam na ne ñi ko jekku bariwut, wolof lañ lay wax. Ba ci parti yi sax fi ne mi ngi soppeeku. Parti ya démb ay français ngay dégg, waaye léegi déglul te parti yi nga xool wolof rek ngay dégg. Ngir lan? Dañoo bëgg mu àgg ci askan wi ñu xam ko, mu nekk ay baat yu dal. Bennoo bokk nangam, te bés boo faloo rek bennoo bi jeex moom, jàmmaarloo daa di am. Waxta demee noonu, bennoo nangam nangam li ñuy wax day nekk loo xam ne boo ko déggee rek rafet njort ci waa ji, waaye boo ko téye woon nag seetlu ko xool ba xam li mu wax doxal na ko doxalu ko, di nga ko mën a àtte natt ko bu baax. Rawatina bu dee li muy wax da koy wax ci làkk woo xam, waaye dañ naan discours à la nation. Ci li may gën a dingat ci réew mi la bokk. Discours à la nation mooy kàddu goo xam ne askan wee ko tax a jóg, nga jëfandikoo làkk woo xam ne du làkku askan yow koy waxal. Li nga xamuñu ko di président wax na bu yàggul, li mu wax koy laaj ci saa Sénégal yi mu wax la ko, xamuñu ko, lijjantiwuñ ko sax far. Am na ñoo xam ne lijjantiwuñu réew mi ak na muy doxee, fekk ñi ngi leen di dóor dóor yi ñuy wax da ay dóor dóor nangam nangam, ñi ngi leen koy def ci seen alal ak seen nangam nangam ak kéemaan la. Alal joo am foo ko def rek am na ku ci tedd ku ciy dund, yow nag yëgoo li gaal gi riir.
Benn borom xam-xam dafay wax ne kii yeetal ak kii yeete bokkuñu te duñ juboo it. Saa bu nit jógee ne li ma tax a jóg mooy yee askan wi bañ xam seen njiit yi la moo leen war, kooku moom boo yeboo mu takkaayu bu baax danañ dal ci kawam, parce que gars yi bëgguñ gars yi yeewu. Xam nga kuy nelaw yor sa loxo ci poosam yomb na lool, waaye ki yeewu yor sa loxo ci poosam yomb te wóorut it. Askan nag dafa war a fexe yeewu ba nga xam ne ki ko jiite bu bëggee yor loxoom ci poosam rek mu jàpp loxo bi. Loolu nag ki ci war a gën a am liggéey te war cee feeñal ne réew mi ma ñor mooy ñi Yàlla dénk, mooy këru saabal yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy tas xibaar. Télé yi nga xam ne ñoo fi nekk nii tey ñoo waroon a gën a góorgóorlu ci yee askan wi, waaye daa mel ni ñoo dàq yeetal askan wi. La fa gën a dox ñu koy gën di xool, daanaka li ci ëpp caaxaan lay doon, nelawal askan wi koy tax a jóg. Waaye waroon nañ mën a am ay débat d'idées, ay waxtaanu xam-xam yoo xam ne day dem ba askan wi dañuy xeemam xam-xam, ba ku leen jiite boo néewee xam-xam sax boo xefee ñooy xam ne kii yàllul ci mu jiite ñu, wala mu yor barab sàngam, wala mu yor nangam ak nangam. Am na ko génn bu yàggul wax toj-toj boo xam ne ci lislaam, waaw, yu doyo doy waar, waaye bi askan wi jógee ca saasa lañ ko daal di tëbal. Amul ma dem te ñëw, askan wee doole wi, te luñ koy gën di xam suñuy njiit di ñu gën a bàyyi xel. Waaye malheureusement yëguñ doole ji ñu am, waaye luñ koy gën di xam di ko gën a yëg, di ko gën a bàyyi xel, ñoom ñuy gën a xool li ñu bëgg di ko def. Xool ko ci télé yi, damay faral di wax ne télé yi weeru koor lan moo tax ñuy soppi seen programme? Télé bi la dàq mbandaka caaxaan, weeru koor moom pare na ci. Tey xaala laawu xaala rasool nangam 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 nangam. Xam nga lu tax? Ñii seetaan télé yi ñoo soppeeku. Benn waaye dafa toog sama wet ne télé yi daal nangam ak nangam bëgg a wax. Ma ne ko déedéet, bul yedd télé yi, nañ yedd suñ bopp. Ñun la ñuy topp, ñun la ñuy topp. Lamb lañ bëgg ñu indil ñu ko, caaxaan lañ bëgg ñu film lañ bëgg. Gis nga film yi ni mu taqanaa si ñoo ko bëgg. Waaye buñ exigeant woon ci ay débat d'idées, lan mooy yar sama doom, baaxal sama doom, jubal sama doom, loolu moo ma gën a ñor ci télé. Télé bii teg loola moom laay jàpp, ci lay def sama publicité ak sama nangam. Télé yi loolu leen yor. Da ngay gis ku def émission bu baax bu am solo, yóbbu ko ci ab télé, bëgg mu jàll, ñu ne ko am sa sponsor. Boobu sponsor te émission bi du jàll. Te moo ne lu baax ci xale la, lu dëppoog diine la, luy defar jikko la. Waaye gis nga bu duggee ci entreprise yi ngir fexe ñu def ci dërëmam, seeni dërëm, mën na koo yendoo wër ba ngoon jot du ko am. Benn waaye tëgg caaxaanam boo xam ne tubaarkàlla dañ koy njëkkalante, mën naa cee tudd ay tur. Émission yoo xam caaxaani xale sax ngay gis, xale yu ñuy caaxaanloo, boo xoolee sponsor yi du jeex, léeg-léeg sax ñoom ñooy delloo. Parce que lu tax gars yi dañoo bëgg buñ sponsorisé ñu gis leen, ñu seetaan leen. Te daa mel ni ñun saa Sénégal yi bëgguñu lu baax. Nit mën naa beru ci ruqam wax lu yiw, lu baax, loo xam ne mën naa jariñ ñu baree baree bare. Dugal ko ci internet bi nga xool, boo amee 400 vues bari na. Waaye demal def njombe, demal nga saaga ndey, wax wax ju ñaaw ju doye di nga xool Sénégal yëpp xëy ci. Parce que dañoo xaw a bëgg lu xaw a doy waar. Loolu nag li fekk yaruñ ñu ci, te résultat la it dañoo dox dox ba àgg fa, waaye am na nu ñu doon doxee, loolu war naa mën a am, ba war naa mën a bañ a am. Si Babacar Mbuub ànd sàmm jikko yi mos nay nettali lu am solo, dana dafa am kilifa goo xam ne am na film bu doon daw ci télé bi. Nee na at mi njëkk a daw, nee na lu ne jaral na ko ci xeex, ci wax, ci jéem cee dox pour loolu dakk. Nee na ñu toogaat ci ab diir, film bi dawaat, jaralu ko génn buntu këram. Nee na muy waxtaan ak moom ne ko maanaam ba muy njëkk a daw ak bi muy mujjee daw xaw ma lu ma fi ñàkk, waaye leer na ma am naa lu ma fi ñàkk. Parce que ba muy njëkk a daw la ma jaraloon, bi muy dawaat jaralu ma ko, am na lu mu fi ñàkk. Dafa bëri kuy yàq koo xam ne moo dàq yàq kiy defar. Loolu suñu gàllankoor la. Maanaam yàqkat yi pas-pas bi ñu am ci yàq dafa mel ni ñi war a defar pas-pas bu ñu toll ak xarañ gu ñu toll amuñu ko. Dañuy yàq à long terme. Waaw, jël film di la dugalal ay pas-pas yoo xam ne mi ngi koy importer sa réew. Benn mag mas naa waxtaan mu ne ma samay doom ne duñ génn mbedd mi nangam ak nangam, xanaa seetaan télé. Mën na ko mooy génn gu réy gi. Génn gu réy gi mooy seetaan télé. Tubaab te réew ma gën a sori lay ne di la yaral sa doom, gannaaw bu ko yaree ba noppi yow surveiller ko, xool ban pas-pas lay dugal ci moom. Tey film yi gën a siiw, gën a am daraja, boo ko seetaanee kay nekk acteur bi ñu war a bëgg daanaka borom ñaari tur lay doon. Dafa am lu ñuy tabax te duñ ko yàkkamti. Su ko defee ne borom pas-pas yu mag yi nga xam ne ñi ngi fi di mag, ñooñu dañuy jiitu. Mag mu ne boo sañoon doom ji nga am moo lay mujj. Sëriñ bu ne boo sañoon sa taalibe moo lay gën a baax, moo lay mujj nangam ak nangam. Léegi mag ñi am pas-pas bu ñu demee bàyyi ñu fi ñun, te ñun ñu liggéey ci ñun loo xam ne lu réyoon ci mag ñi réyatut ci ñun, lu baaxoon ci mag ñi baaxatut ci ñun, kon ñu bon rek a fi des. Kon pas-pas bu yàqkat bi am à long terme, defarkat bi war na am pas-pas bu ñuy toll fuuf. Fa kullu ma sayarto sariya xaama ilayka bil aza Sariya Sëñ Tuubaa nee na seytaane saa boo ko nërmeelee bam ne lasar daanu, gis nga buy ñëwaat nee na ngànnaay li nga ko daanalee woon bu ko gën a doy waar lay indaale. Yow ci diggante bi boo màggul gën a xarañ gën koo jekku, bu ñëwee tax du la daane. Ah kay, kon moom ni muy jekkoo ay ngànnaay ngir jàmmaarloog yow, noonu nga fexe ba jekko ay ngànnaay yow it ngir jàmmaarloog moom. Loolu nag li ci jiitu mooy xam-xam ak yeewu, ku ne war na ko wut. Su ko defee mën nañoo tënk foofu rek, bu fekkee am na lu ci war a sof di tënk ci waxtaan wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Jibi, waxtaan wi wax dëgg yàlla am na solo lool. Xanaa kon sëñ Xaadim fekkee dina am yeneen rek yu ñuy kii. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Wax dëgg yàlla li nga fi waxe jariñe na lool ci li nga def ci al muslimu saalix, muy jullit bu baax boo xamante ni maanaam mu waate daal citoyen jullit li ko war. Wax nga ni ci li ci gën a neex nag, ci gën cee xel gën koo nangu, muy éducation bi ñu yar suñu doom yi wala ñun ñi ci suñu bopp, ca jaarañ ci waneen làkk wudul làkk wi nu nàmp. Li nga wax lépp dëgg la, ndax nit moom boo koy jàngal fekk si ko ci làkk wa mu dégg daa gën a gaaw, waaye jàngal ko làkk bi ba mën ko ba pare nga doog a wëlbatikuwaat di ko naan na ko jéem a jàngalal leneen, diggante bi dafiy perte lu bare bare bare. Loolu nga wax moom gis nañ ko bu baax. Bari na ci ay réew sax fi ñu toll fu ci mel ni Canada, suñ gone yi jóge fii nga xamante ni dañoo ami diplôme ba dem fa lijaasa, bu ñu demee dañuy jàngaat làkk ba pare doog a tàmbaliwaat. Yooyu yëpp ay xeeti nelawal la ak tardement yoo xam ne ñu ngi koy tardeel. Loolu lu am solo la. Xam naa ne li nga wax moom ñi ko war a saytu ci mën am ci dogal war nañ koo dégg. Loolu am na solo trop. Wax nga itam ci wàllu complexe bi nga xamante ni bii xale yu bari am nañ ko, ndax tubaab bi fexe na ba gëmloonu boppam, dajji loonu li suñu aada, ndax liggéeyu tubaab moom pour mu mën ko réussir loolu la. Li muy njëkke mooy da lay bàyyiloo say aaday maam, xeeb loola saw làkk, xeeb loola la nga xamante ni moom la sa dëkk miin, imposé la yi fi boppam. Benn bi sax maa ngi koy wax xale yi may jàngal, man leen yéen ni ngeen di sonne ci nit ki bu doon wax voilà sax yaa ngi naan vee la wax ak waa la wax, pourquoi sax di ko prononcé ci bu doon jàng ci takana bu ne wala daal yi na dooree baatu arab bi nga xamante ne ko wala dool li na nga xam ne ko war a prononcé muy nekk ci diine ci julli, nga xam ne noonu nga ko war a doxa waxee. Ki ci juum paale wuñ ko, ki waroon a wax an amta ne an hamta kenn du ko ree, mais boo waroon a wax voilà daane voilà ñu ne xool ko. Loolu complexe bu rëy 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 la def nañ ko ci xale yi fi mu ne nii. Baatu tubaab daal du ñu ci may dara, booy prononcé benn kii boo ko kenn ni mu dégg ni mu ko waxee ca loolu du dara. Li aw làkk dong la. Ab jullit bu demoon bay tiitaroo aw làkk, làkk wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bind li mu bind, ñeneen ak ñeneen wax ci diine yi, bu amul lu muy tiitaroo al arab lay tiitaroo, waaye tubaab aw làkk dong la, du leneen. Ba tax na kon li nga wax foofu itam lu ama am solo la, wax dëgg yàlla. Wax nga itam ci wàllu adaala, muy maandute bi nga xamante ni bii waroon naa nekk ci ay njiit yoo xam ne jiite nañ ñu ak fu ñu mën a jiite. Loolu lépp li nga wax làmb na loolu, parce que njiit responsabilité bu mag la. Ci ko yàlla tànn ba jox la ko, jox na la cër bu rëy rëy rëy. Li nga waroon njukkali suñu borom la, comme ni nga ko waxee, mooy jaamu ko ci mbooloo mi mu la booleel, ñu nekk ci sa ginnaaw ci gënu leen ci genn wet, mën naa am tax ñu la rawa nga ca, ñu la ëpp fita nga ca, ñu la dàq xeexa nga ca, ñu la gën a ñimey bala nga ca. Yow yàlla ji la teg la ci seen kanam. Kon nga xam ne yow rawu jiite woo leen ngir da nga leen raw, jiite woo leen ngir da nga leen a gën a juddu, jiite woo leen ngir jikko yu tedd wala dara. Kon bu yàlla jiitalee ci seen kanam, war nga jaamu yàlla ci jiit ga nga leen jiite, taxaw ci jaamu ci seen soxla. Ci biir wax ji ni nga ko waxee itam, wane nga ni itam pouvoir boobu kuñ ko jox ku nekk ngay kontaan, Xamoo li nga yor, parce que pouvoir kuñ ko jox, rawatina lu mel ni njiitu réew, jëlale na sax réew, waaye ab maire dong kuñ ko jox fi ab mairie nga war koo jiite rek, war ngaa tiit, ndax da ngay xam ni am nañu laxa ñu nekk ci sa ginnaaw, am na ay àq yoo xamante ni bi ñu ngi ci saw loos woo xamante ni bi war ngaa wàccoog moom. Bépp njiit rek buñ jiite nag ci gox. Kon yooyu yëpp feeñ na ci sa biiri wax. Mu mel ni tënk nga fi daal wax dëgg Yàlla li nga xamante ni bi mooy thème bi ñu la joxoon. Wax nga itam ci biir nit ki diineem ni mu ko war a mën a doxale, ba ci am réew itam sukkandiku ci réewu jàmbur ci wàllu lay doxal réew ma, nga xamante ni muy ceeb ak diw ak lépp loo xamante ni bii looy jëfandikoo la, da nga koy jëggaani. Loola dana tax doo gaaw a dabe. Fexe ba am say fi bopp, sukkandiku ci sa bopp. Loolu itam wax la boo xamante ni bi bu ama am solo la, parce que boo sukkandikoo ci réewu jàmbur, réew mu nga sukkandiku sa bele dafa jóge wala sa ceeb dafa jóge, tey réew moom bu ñu nee kàkk tëj ko téye si téye ni jaayatuñ la sax, yaa ngi wax sax yokk prix, waaye ñoom bu leen neexoon ba ñu yokk prix téye ni jaayatuñ la, yow fan nga jëm. Kon li nga wax nii lépp dëgg la, pour ni réew mu nekk war naa fexe góorgóorlu ñotil boppam ba sukkandiku ci boppam, ba ñu sukkandiku ci jàmbur. Lii lépp daal lii nañ ko ci say wax ci wàllu li nga xamante ni bi mooy di jullit bu baax boo xam ne citoyen la, boo xamante ni bii bu war a mën a doxal réewam la. Wax dëgg Yàlla li nga fi wax am na solo trop, jëriñu nañ ci bu baax a baax a baax. Man diir bi sax dafa gàtt ci man lool, bi ngay joxewaat micro bi moom dafa gàtt ci man lool. Yaa doo ko xoolaat kii bi, waaye xam naa ne wax dëgg Yàlla bu demoon ba ca kanam it daal dana baax. Lii daal wax dëgg Yàlla waroon naa yaatu la bañ dégg ko moom, waroon naa yaatu bañ dégg ko. Wax dëgg Yàlla point yëpp jaar nga ci nelawal gi ñuy nelawal ak yooyu yëpp, ba ku jóg di jéem a wane ni ku ci njëkk a yeewu sax ñu bëgg laa dóoraat ñu la tëddaatal. Ku jóg pour yee nit ñi ñu ne da ngay taal fitna bu ñu fi indil musiba. Ñun ñu ngi ci suñu jàmm, da ngaa bëgg a yee fitna. Li nga wax dëgg la, ki yeewu fi ni bëgg a yee nit ñi, kooku lañ naan mooy terroriste ba, mooy taalkatu daay ba, mooy musiba ma. Ñi nga xamante ñooy taxaw ci suñu loos nag di ñu nax, di ñu nappaaje, ñooña moom ñooy ñi nga xamante ni ñooy nit yi jàmm ya. Loolu mooy li nga wax lépp. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Wax dëgg Yàlla thème bi traité nga ko ci itam nag dox na waxtoom. Wax dëgg Yàlla mën na jëriñu naa ci bu baax a baax, ci jàpp naa ne ñu bare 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 jëriñu ci. Yàlla na Yàlla suñu borom gën laa kàttanal, Yàlla suñu borom gën laa dëgëral. Wax ji fasaaxa na, leer na, tege na ci yoon. Ku bëgg a dégg dëgg dégg dégg nga ko, xaw ma ne ku bëggut a dégg dëgg dëgg nag moom naka jekk moom minorité la ñoo koy nangoo dégg. Waaye su boobaa itam kenn nit rek boo waxee dëgg mu dégg ko jëriñoo ko rek, yow moom sa bénéfice wàcc na ba pare. Waaw, kon jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal, kontaan nañu bu baax a baax.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen ndokkeel it ci weer wu tedd wu sellu màgg wi, di leen sant bu baax ci teew gi ngeen fi teew, bàyyi seen yitte. Waaye nag moo mate sant Yàlla, ndax dañuy wax ne jotaay bu mu mën a doon, jotaay ba ci ëpp solo mooy ba nga xam ne boo fa jugee jële fa loo xam ne dana la jariñ ci sa digganteeg sa borom. Te wax dëgg Yàlla jotaay bi fi mu tàmbalee ba fii mu agsi lépp njariñ la loo xam ne jullit bi mën na koo jariñoo. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, baay ji bi noo ngi lay sant bu baax ci waxtaan bu am solo bi. Wax dëgg Yàlla thème bi ni nu ko xalaatee woon indee nga ko sax nu kawe njort. Wax ji jotal na wax dëgg Yàlla. Ñaari laaj rek lañ la bëgg a bàyyee. Benn bi mooy boo doon tënk ni nu ko waxee, citoyen bi nga xam ne ab jullit la ak ñii nga wax ne ni la réew mi di doxe ci wàllu nelawal nit ñi ak bañ ñu xam, citoyen bi nga xam ne léegi ràññee na, xàmmee na, boo ko doon tënkal nan la mën a def ba jafe-jafe yii nu am maanaam mu soppi ko, ci ban yoon la war a mën a aw ba jafe-jafe yii nu am mu soppi ko, boo ko doon tënkal rek ci lu gàtt.
Jërëjëf sëñ Xaadim, laaj nga laaj bu gàtt nag te bëgg ñu tënk ko, waaye lu rëy rëy la. Jafe-jafe yi moom xam naa ne fexe ba saafara ko lim laaj moo bari, dafa bare bari ba nga xam ne léegi da nga naan sax Ah, xaw ma kan la koy jaral de, waaye lu jafe la, ndax àgg fi ñu war a soppee yëf yi moo jafe. Mën ngaa soppi sa kër, mën ngaa soppi mbedd mi, waaye jafe-jafe yi ñu am ci wàllu yu dafa bari. Te li fekk demoo ba toog ci siisu président, daanaka nga fexe am ci ndogal, mën naa ne mënta nekk. Te Yàlla it mën naa nattoo njiitu réew ba nga xam ne lim bëgg saa bu yëgee ne bëgg nga ko, li muy njëkk a def mooy dal sa kaw yow. Bari na ci ñoo xam ne maanaam bu ngeen bokkee fi ngeen far sax, maanaam ñoo bokk fi ñu far, Yàlla dogal na man maa toog ci siis bi, xëy na yow ci samay jëwriñ nga bokk, maanaam ci ministre yi, bés bu ma yëgee ne yaa ngi am looy korkoral ngir bés ma fi bàyyi ko nga ñëw te du maa la jox ndigal, dana rëq sa ndigg. Fexe ba yow moom daanaka sax torox da ngay torox di dem rek. Kon ay ambition lay doon yoo xam daanaka léeg-léeg doo ko avouer sax, waaw, donte yaa nga fa jege koog yu mel noonu, da nga naan muq rek ndax xam gàllankoor yi ci mën a nekk. Te li fekk yeggoo fa, mën naa ne soppi lu bari du mën a nekk. Nit mën naa dem hôpital rek am lu mu fa gis loo xam ne leer na ko ne du nii. Loolu boo ko bëggee soppi nooy def? Da ngay fexe am ndogal ci borom hôpital bi. Te am ndogal ci borom hôpital bi fa ngay jaar ba am ko, gis nga ni mu soree. Te luñ tëgg la rek, te niñ ko tëggee xëy na moo baaxul, waaye waroon naa mën a jàppandal ba nga xam ne njiit dafay xam ne xelum boppam doyul, mu mën a may ci askan wi ko Yàlla booleel képp ku ci rafet xel. Jarul muy ñëw ba nekk njiit xelam ñu soog koy doxal, waaye waroon naa mën a am ñi Yàlla may xel ak xalaat, seen xel ak xalaat di àgg ci njiit li. Waaye daanaka du am. Li ci ëpp boo faloo rek dañ lay daal di gaw rek làq la. Am na yoo xam ne bëgguñ sax nga xam ko. Président wax na fi ne bi mu ñàkkee nguur gi ci la xam ne takku meew buy jar juróom am na ci réew mi, xamu ko woon. Yu ci baree baree bari ñi leen wër ñoo leen koy làq ngir bëgguñ ñu xam ko. Te xëy na sax ba ñuy dem defar mën na leen a tax a jóg, lu baax mën na leen a tax a jóg, waaye dem ba yegg doxal ko loolooy li jafe. Waaye nag ka nga xam ne loolooy pas-pasam dafay wuti xam-xam, daal di teel a tàmbali nag, maanaam yeggagoo fa, waaye loo mën a defar ci diggante bi defar ko. Bu Yàlla cëralee ne da nga àgg ca fa ñuy soppee nga yegg te soppi, alhamdulilah. Boo fa yeggul it jéem nga, waaye li ci ëpp dañuy teel a damm sa pas-pasu jéem. Kër gi néew na ku koy lijjanti, ci kër gi lay tàmbalee. Kër gi ngay lijjanti, fexe ba xale yi ku ci jubadi nga di ko topp ba jubadi gi bañ a law. Bu dee ci nangam nangam gis nga ko ci looxoor ci biir kër gi nga tàmbalee defar foofu. Koñ bi it loo man ci defar ko nangam ak nangam nga defar ko, te bul faale nit ñi wax de. Nit ñi danañ ne daa am lu mu bëgg ak mairie la fi ne. Boo xëyoon naan nañuy bale koñ bi rek, ñu ne boo xewee ci mairie bi la jëm. Boo ko dégloo découragé kuy defar koñ bi, te yow moom yaa war a doon maire. Sénégal dafa bëri xeeti wax yuy damm pas-pas yoo xam ne defar réew mi moom képp kuy sa yitte da nga wow koŋ dëgër bopp. Li Sëñ Tuubaa wax naan dëgër bopp ak déjjërle bokkuñu. Sëñ Tuubaa nee na déjjërle mooy nga fekk lu la amalul njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jëlee. Dëgër bopp nag mooy da ngay fexe ba lu amal njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jëlee. Moo tax dëgër bopp baax na, waaye dafa bëri xeeti wax yoo xam ne day damm pas-pasu ki bëgg a defar. Waaw, tey parti rek boo ko créé, li ñuy njëkk a xalaat mooy bëgg naa bokk ci noos bi. Ministre dong la bëgg, daf ñoo bëgg a jëfandikoo nangam ak nangam ak nangam. Te moo ne waa ji xëy na am na maanu goo xam ne bu ngeen ko dimbali woon moo gën ki leen di jox 400 ak 1000 mu leen di jëfandikoo di récupérer waat 400 ak 1000 ya ci feneen foo yëgul ngir ñàkk a xam. Tey boo tegoon ab stade yor milliard mën ngaa waat ne dana fees, waaye boo tegoon ragal Yàlla ak njub ak mbaax te siiwoo xamuñu la, te moo ne yooye yaa ngi ko làmboo am yéene liggéeyal réew mi, kooku feesal ab saal sax, saal laa wax, feesal ko mën na laa jafe. Ndax fi nit ñi toll ci jiital alal ak bañ a jiital loo xam ne daanaka mu ëpp njëriñ ci askan wi. Moo tax ki bëgg loolu moom dana am jafe-jafe lool, waaye bu mu ne damay xaar ba àgg ca donkaa si ga ngir soppi, waaye na ko teel a tàmbali ci barab bi mu nekk, kër gi mu nekk, njaboot gi mu yor, nangam ak nangam, koñ baag lu mu ci mën. Bu mënee nekk maire ak lu ko mën a doon mu def ko, bu ko mënul it mën na investir social, parce que du ne ñëpp ñoo war a doxal. Am na ñoo xam ne mën nañoo àgg ci maqaamay mën a doxal, coono yam laaj ñu ràngoo ko ngir buñ faloo doxalal réew mi, waaye loolu du ñëpp ci xaj. Am na koo xam ne li mën mooy social, ku mën a taxawu te nga am tawat wala am jàngoro, bu dee yoruñ dërëm yuñ la taxawoo sax mën nañ dem ci yenn association yeeg ñenn ñi nga xam ne mën nañoo dimbali ku nekk ci jafe-jafe. Loolu bu ko saa Sénégal yëpp defoon kon réew mi neex. Alal ji fi ne dafa doy sëkk, alal ji fi ne dafa doy sëkk, waaye day am kuy lekk wàllam denc wàllu jàmbur.
Loolu képp la. Am na koo xam ne boo xoolee kontam ay milliards nga ciy fekk, am koo xam ne kontam 100 francs ngir mu nekk ci problème la. Borom milliards yi bu génnee xaalisam, borom 100 francs bi kenn du ko génne, loolu dañ ko war a rokkos moom. Kon yaakaar naa adaala ak maanu mën naa dox, waaye noonu la demeewul. Moo tax benn waaye wax ne nguur dëgg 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 mooy ki mën a fexe ba natt ñooñee ñëpp, maîtriser leen, ki mu war a dagg milliard mu dagg ko milliard, ki mu war a dagg million mu dagg ko million, ki mu war a dolli mu dolli ko. Loolu tax yenn réew boo demee ñi liggéeyul sax dañ leen di fay. Ñi liggéeyul dañ leen di fay luñ mën a dundee, parce que dafa am yoo xam ne nit ki dafa war a leer ci moom. Boo xiifee war ngaa xam fooy lekkee, boo maree war ngaa xam fooy naanee, boo feebaree war ngaa mën a dem faju ji. Lii nag bu ko nit xasee ba am, yeneen ya ca des yu muy ñàkk mu muñ ko dana yomb. Waaye gis nga yii bu ko réew ñàkkee, insécurité mooy njëkk a am. Insécurité maanaam kaaraange gi dafay yonjox, dafay daal di nekk lu màbb, parce que man maa ngi toog sama ndey ak sama baay ñu nekk ci kër gi sonn ci man te mënumaa am dërëm bu ma leen dimbalee ci dépense bi. Lii sama bakkan du ko fekkee, génn agressé xaj na ci mbëkk mi ngay dégg, loolu képpay tax. Waaye gisoo kenn ku mën a defal ndeyam ak baayam dara di mbëkk naan day sàmm bakkanam, doo ko gis. Agresseur boo jàpp laaj ko la moo tax muy agressé, nga xool benn dafay jëfandikoo sinébar wala mu am soxla ju mënta faj, mu ne nangam ak nangam ak nangam. Kooku boo ko utaloon loo xam ne gëm na ko te mën na cee sutur, loolu jeex. Te insécurité lim mën a yàq ci réew kenn xamul nu mu toll. Bëri na ku yor milliard am bëgg a ñëw indi ko ci réew mi, fekk fi insécurité mu téye ko. Waaye jàmm bu amee, yar am, teggin am, dara jomb réew mi. Waaye loolu nag ki jiite mooy fexe ba investir sénégalais yi ci wàllu woowu. Waaw, buñ xiifee mën a lekk, te mooy lekk gi jàppandal, buñ maree mën a naan, waaw, buñ bëggee faju mën a faju, surtout faju. Faju moom xëy na Yàlla dafa dogal tey ma demoon hôpital Fann, loolu tax feeñ na ci biir waxtaan wi lool. Waaw, kéemaan la, da ngay yéemu ci Yàlla. Fi ñu toog am na soxna su ñëw fekk ñu fa di jooy jooy yu metti, naan damaa am ku tawat mu sonn lool te ordonnance yi mënuma ko jënd. Te fekk ne am na ñu doon organiser réew mi, kooku buy dugg jaru muy indi dërëm. Moom mii ñëw am naa lu ma jël ci moom, Sonatel ak keneen ak keneen ak keneen, entreprise yi liggéey ay milliards ci sénégalais yi, teq naa leen ay milliards yoo xam ne mi ngi xaar sénégalais yi leen koy jox. Mas naa ci waxtaan ak benn ministre, mu ne Sénégal dañoo waroon soppi drapeau bi, génnee étoile bi, def fa làmmiñ, ndax Sénégal dañuy wax rek. Moo tax ba entreprise bi jaay ay wax moo gën a dox Sénégal, mooy jokkooy li muy jël ci milliards kenn xamul nu mu toll. Réew mi nag lu mu koy teq, ak keneen ak keneen, autoroute bi lu ñu koy teq, keneen ak keneen lu ñu koy teq, ñooñu réew moo leen di xam. Ñun xamuñu ñii seen bénéfice nu mu toll, waaye réew a koy xam, teq leen lu bari pour ñu investir Sénégal. Bu leen ko jaralee ñu ñëw, bu leen ko jaral ma fexe ba ay saa Sénégal moom ko. Waaye yooyu daanaka ñun day mel ni suñu xam-xam waru faa àgg. Fekk ne ñun war nañoo mën a indi jumtukaay yooyu, waaye dañuy jéggaani ay nit ñu indi ko rek. Mais dafa bëri réew yoo xam ne gis nga yooyu bu ñu koy jéggaani dafay bokk ci contrat bi, da ngay jàngal sama waa réew nuñ koy defaree ak nuñ koy saytoo. Yow ab diir nga koy jëfandikoo daal di dellu bàyyi ma xam-xam bi. Waaye ñun duñ négocier noonu, li ci ëpp da ngay ñëw téye ko rek, boo demee mu yàqu. Waaye dafa waroon a ñëw jàngal say doom. Waaw, bu jàngalee say doom bañ xam ko, moom bu demee sa doom xam na ko. Waaye gars yi duñ ko jox seeni doom de. Waaw, say doom duñ ko jàngal mukk. Demal ci suñu école yi nga xool, dañ tey jàng bañ ne docteur en nangam, puso mënu koo defar puso. Nga seetaan ci internet bi xale ba mu 18 at defar portable. Waaw, ki ñii xanaa bokk ñu école. Yow jàng bañ ne docteur, jàng 15 at, bu ñu la woon nu ñuy defaree puso xamoo ko, disserté rek, wax wax bind, wax wax bind. Waaye bu ñu nee nooy defaree na nga xamoo ko. Fekk ne industrie daanaka mën naa ne mooy suqali réew. Waaw, kon nag képp ku am pas-pasu defar réew mi moom, wax dëgg Yàlla da nga sonn lool. Waaw, mën ngaa bañ a xaar nag ba àgg fa ñuy soppee lu baree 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 bari, nga teel koo tàmbali fi nga nekk rek di dox di dem. Li sëñ Malick Bassine si ne buñ nee ñi baax ñu tuuti lañ, nee na yow fexeel ba bokk ci rek. Waaw, ñi baax ñu tuuti lañ, nee na yow fexeel ba bokk ci. Ñi bëgg a defar réew mi buñ baree ba bari yi du wut na ñëppay nekk président, ndogalu suñ borom la. Waaye yow fexeel ba kër gi loo fa mën a defar defar ko fa, loo fa mën a jariñ jariñ ko fa, koñ bi loo fa mën a defar defaral, loo fa mën a jariñ jariñal. Loolu bu ko Sénégalais yëpp doxee woon ci defar seeni kër, defar mbedd mi, defar koñ bi, ñu man ko ca loola, kon yaakaar naa réew mën naa jag. Waaye du ne président mooy ñëw ci koñ yëpp defar ko, déedéet, dafay def ci suñuy mentalité defar gënal ñu yàq. Loolu bu ko ñëpp doxee rek lépp jag.
Ok. Tabarakallahu Pape Djibi, tontu bi matale na. Xam naa buñ ko doon tënk dañuy wax ne la cay solution mooy tàmbalee yar njaboot gi ci kër gi, waaye gunge leen ba ci jàngukaay yi ngir bu ëllëgee bu ñu leen falee ñu xam li ñu leen fale. Wax nga itam ne fan yi nosee yëf yi ak di ko noccee ñëpp jotewuñ fa. Kon mel na ni bokk na ci solution xool ñan lañ fay teg, ñay nos mbir yi ak di ko nocc, ñu xool ñan lañ fay teg, ndax ñooñu fa yóbbu. Loolu it bokk, jàpp nañ ne bokk na ci li nga xam ne dana tax mbir yi soppi ko. Xam naa ñaareelu laaj bi ñu ciy toftal rek mooy ndax ci ni nga ko waxee léegi ci système éducatif bi, ndax préparé nañu ñuy xamal sénégalais yi seen droit, ndax ci biir waxtaan wi da nga wax ne nit ñi léeg-léeg danañ àtte nit ba tëj ko te xamul sax moom ci luñ ko àttee. Ndax loolu ci seen wàllu gëstu xam ngeen ci dara ne ñu ngi waajal loo xam ne dana tax nit ñi gën a xam loi yi nga xam ne moo tënk réew mi, ban gën a xam ci làmmiñ wi nga xam ne moom la ñu nàmp?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Laaj boobu it laaj bu ama am solo la, ndax ku mel ni Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa nekk ku mat a jàngale. Te boo seetloo suñu cursus scolaire, mën naa ne niñ la koy jàngalee daanaka bu la Yàlla dimbalee nga gëstu sëñ bi, day mel ni dañuy wàññi darajaam. Waaw, noonu lañ ko mën a tuddee. Ndax bi ngay jàng résistant, les résistants pacifiques, ñi jàng xam nañ li may wax. Bi ngay jàng les résistants pacifiques, ci lañ la ciy njàmbaasal Sëriñ Tuubaa. Te baatu résistant dafa am lu muy tekki. Résistant mooy ma jël la bëgg laa yóbbu jàkka ja ngay bañ, waaw, di bañ naan daw ma. Loolu mooy résistant. Tubaab bi dafa am pas-pas bu ko indi woon, am lu ko taxoon a jóg. Sëñ bi nag ci ñi bañoon loola fa lañ koy dugal booy jàng kese. Ba pare nag résistance la boo xam ne bu am jàmm la. Te moo ne boo demee ci njàngaleem sëñ bi, sëñ bi dane inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Sëñ Tuubaa jihaadkat la woon. Liñ ko bëgg a kolee ne résistance pacifique ak nangam, déedéet, sëñ bi dafa jàmmaarloo ak ñoom, waaye dafa jàmmaarloo ak ñoom ci xam-xam ak ragal Yàlla. Du wut ne ay ngànnaay la jëfandikoo, waaye ay ngànnaay yoo xam ne xam-xam la ak ragal Yàlla moo gën a doy waar. Benn boroom xam-xam nee na démb dañ lay rey nga faatu shahid, yóbbaale sa pas-pas, boo demee sa pas-pas texeel la. Tey nag da nga fiy nekk di dund, ñu bàyyi la fi rey sa pas-pas ci biir. Yaa ngi dund de, waaye pas-pas moom doo ci am dara. Bii nag xeex bu doy waar la. Sëñ Tuubaa nag day fexe ba tubaab bi bu ko jiitoo ci yow, moom bu ñëwee la fa tubaab bi yekk yépp mu ne lii mooy di baax téyeel, lii mooy di bon sànnil, waaye sama pas-pas a ngi nii téyeel, moo lay defar àddina, defar la àllaaxira. Ñaar ñi buñ dajee ci tool bi duñ juboo, lii képp a leen ñàkk jubóole. Moo tax boo demee Ndar Biñ ko àttee dañ ne il était lieu de l'exilé, maanaam dañ ko waroon a génne jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. Pas-pasu génnee Sëñ Tuubaa, maanaam fàttalu nit ñi lim jàngale la, parce que sëñ bi lim jàngale kum fees ci yow, li tubaab bi jàngale dootu la saf. Tubaab sax mos na ko wax ne ko ñun dañuy laaj impôt te duñ ci jot, yow ngay laaj 28, boobu 28 dara la, dara la ngay laaj 25, ñu di la jox di la jox ba nga ne doy na. Sëñ Tuubaa ne waaw, da ngeen a yilif jëmm yi, man ma yilif li ci biir jëmm yi. Lii moo nekkoon xare bi, te tey la xare bi gën a tàng, tey lañ ko gën a soxla. Saa Sénégal bi xamloo ko kuy Sëñ Tuubaa, lan mooy pas-pasam, nan la doxalee digganteem ak tubaab bi, fan la jiwoon dundam, moo ëpp ci moom solo fuuf nga di ko jàngal Victor Hugo, Chateaubriand, Voltaire ak nangam ak nangam, ñoo xam ne la ñuy bind bañ koy bind xëy na dañoo màndi te du dara, wàllu mbëggeel ak caaxaan ak képp ci lañ bindoon seeni way. Kii nag bind way yoo xam ne làmmiñ wi ñu ko bindee wax ay waxi njariñ yoo xam ne moo ëppal ci ñun solo fuuf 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 ca la ñuy jàngal. Kon kay war nañ ko ci mën a njàmbaas fa ñuy yare. Buñ ne fii la ñuy yaree, doo fa dégg Sëñ Tuubaa nee na, doo fa dégg saa sam nee na, doo fa dégg suñu borom nee na. Yar googu mat naa teey te warutoon a am, warutoon a am. Wax dëgg Yàlla war nañ leen mën a jàngale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xëy na nag bés bu ñu Yàlla mayee njiit yoo xam ne ñoom ñoo moom seen éducation, maanaam koppar gi dugg ci njàng mi seen kopparu bopp la, su boobaa dinañ sañ ci njàng mi lu leen ci neex. Waaye bu dee tey am na koo xam ne moo lay jox alal nga fay say jàngalekat, moo lay jox alal nga tiire ay document, moo lay jox alal nga def nangam ak nangam, te lépp di ci wàllu njàngale, te bu ko téye woon nga am jafe-jafe fay leen, kooku bu la joxee alal ngay fay dana la jàngaleel ma lii. Loolu suñu gàllankoor la ci wàllu njàng mi. Waaye bés bu ñu moomee suñu bopp dëgg-dëgg moom saafara loolu moom mën naa yomb. La ca des mooy réew mi ni muy doxee ci wàllu àtte, li ci ëpp daraja mooy constitution. Moom la ñuy woowee ci wolof ndey àtte. Ndey àtte ji mooy la constitution sénégalaise. Jàkka ji leer na ma ne boo laajoon ñi ko fi liir dawal ko ci njëlbeen gi ba ci jeexital gi, mën naa néew lool. Te moo ne lu ñuy àtte ci réew mi bi ci ëpp daraja mooy constitution bi. Ay nit buñ toogee di ci waxtaan sax day mel ni ay kàll, ay kàll laa la wax boo koy seetaan. Jafe-jafe bu rëy lañ ci am, te moo ne li ñuy àtte mooy li ci gën a rëy daraja, xamuñ ci dara. Français yi sax, français yi ñu ko bindee mën ngaa jàng ba am sa baccalauréat, boo ko liiree doo ca xam lu bari. Bu ma leen woon tënkal ma liñ bind ci biir, mën nga ci am jafe-jafe, ndax day doon tubaab yu xóot, moom la ñuy wax des français académiques, nga xam ne jàng français taxul sax nga xam li ci biir. Te jàng ko ba nekk docteur sax mënoo leen a juboo ci ba xam leer naam leerul. Li mooy àtte bi jubut. Da ngay gis ko xam docteur la ci wàllu constitution, kii di docteur ci wàllu constitution, ñooy jàmmaarloo ba xam président war naa def troisième mandat wala waru koo def, kii saxal ko, kii dàq ko. Kon yéen li ngeen yor daa lënt, ñu bëgg ci àtte du ñu am jafe-jafe. Xam nga lu wóor, nañ fexe ba président jub, ba lépp loo xam ne ngor ak jom ak fulla ak fayda mayu ko ko, moom moo koy njëkk a seexlu. Bu ñuy tànn, tànn kooku moo ëpp solo. Waaye waajuñ ngir ñu xam ko mu leer. Buñ ko xamee mu leer rek jaratul ñuy def débat, xam nañ ba xam leer na am leerul. Waaye dañuy fexe ba di ko lëntal, kéemaan la. Waaye bés bu ñëwee ci suñuy làkk, bu fekkoon ci wolof lañ ko wax, la koy may troisième mandat la koy xañ ci wolof la, loolu mbooleem ñi dégg wax dañu xam ba xam leer na am leerul. Ku leen ci bëgg a nax sax ciy jëfandikoo baati tubaab wala bëgg a xóotal la ko garaaw garaaw, dañuy xam ne kii it ci suñu xel lay bëgg a dox. Waaye lii dafa leer. Waaye gannaaw weneen làkk la nag, mën nañ cee werante ba géex te ñun duñ ci xam dara. Dañuy xaar rek conseil constitutionnel, su ko defee mu daal di dogal la leen neex, ñu daal dox dem. Ñun tam ñu ne jàmm lañ bëgg rek, njariñ loo fekkee, njariñ loo fekkee daal moom xam naa lim ñu xañ bari na. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xanaa di sàkku rek ci mbokki taalibe yi ñëpp rek, bu nu noppee nu may nu tëj jotaay bi, ndax xam nga jotaay yu mel nii taxawal ko yombul, te itam day bari lu mu laaj, te rafet na itam ñu sant suñu baay yi nga xam ne teew na fi ak ndaw ñi, waaye ak soxna yi, rawatina waa avocat yi. Kon ñu ngi sàkku ci ñëpp bu ñu jullee ba noppi rek ñu jox imam Sëñ Basiiru Fall mu tëjal ñu jotaay bi, santal ñu mbooloo mi. Waa kay, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bii nag xanaa ñu xëcc ko mu ñëw bii nii, ñu xëcc ko mu tafu nii rek ba julli ba noppi. Waaw.
Jullit ñi ñoo ko moom, ñun taalibe yi ñoo ko moom. Loolu nag da nga koy xam. Sëñ Abdou Lahad daan wax ne njariñ day lenn rek lay jariñ, mooy di ko jariñoo. Waaye nangam jariñ la, nangam jariñ la, te jariñoo woo ko du la jariñ dara. Kon lii tax nga jariñoo ko mooy da ngay ñëw bokk ci. Su ko defee nag ubbil nañ leen, xamal leen ne jotaay bi tënkuñu ko ci ñenn, déedéet, liggéey bu ubbiku la, woo nañ ci ndaw ñëpp rawatina. Kon xam naa ñu jox suñu baay Imam Sëñ Basiru mu tëjal ñu jotaay bi, def ñaan, ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Wallaay, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf, jërëjëf sax lay wax. Xam naa ñun sunu xol dafa sedd, sunu xel dal. Baay ji bi ñu ngi lay sant bu baax. Nii ko sëñ Xaadim waxe, xaw ma Maxtaar ñi am na ku ci.
Ci wax ne thème bi ñoom ñi ko xalaatoon sax ba génne ko, gis nañ ne génn nga ci loo xam ne ñoom seen xalaat sax egguloon foofu. Loolu nag la muy tekki mooy liñ la jox xam nga ko. Moo tax nit nag la mu xam rek la moom la war a génne. Kon wax dëgg Yàlla sant nañ la bu baax a baax, ndax liñ ci yaakaaroon lépp gis nañ ko ba gis lu ëpp loola. Kon nag wax dëgg jërëjëfati rek lañ lay wax, te jëkkul tey. Yow naka jekk yaa académie bi yéen a mas te ànd, mosuñoo tàqalikoo te duñ tàqalikoo sax nag. Waaw, kon nag.